Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Saddi lisaani nawir janaani safi amaani wasid baraa'i. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci sangub sang yi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, waaye di sant bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine. Ñoo ngi ñaanal bu baax Cheikh Mamadul Muntaxa Mbàkke, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér. Ni ki noonu di ko ñaanal bu baax Sëriñ Amdi Xadi Fall, sunu borom yàggal ko fi mu ànd ko wér. Di ko ñaanal sunu wasila Sëriñ Abdul Karim Mbàkke, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Waaye di ko ñaanal mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall gépp ak mboolem xalifa généraux yi kuy sol sa dàll te lislaam tax laa jóg, yal na Yàlla defal leen seenu bëgg ci barke Xaadim Rasul. Di ñaanal bu baax ñi nga xam ne ñoo jiitu barzaq ñëpp, yal na Yàlla yeesal yërmande ci ñoom. Ni ki noonu di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci hôpital ya, yal na Yàlla wéral leen. Waaye itam di ñaanal ñi nga xam ne ñoom la caabi féete gannaaw, yal na Yàlla génne leen fanu nekk ci barke Cheikhul Xadim. Ñoo ngi siyaare bu baax Sëriñ Mbàkke Fay mi nga xam ne mooy borom daara ji, di ko ñaanal sunu borom defal ko ak bëggam. Noonu lañ ko siyaare bu baax a baax a baax Sëriñ Abdoulahi Diop, ndongol ndongo yi sunu jëwrinu bopp, di ko ñaanal sunu borom defal ko bëggam. Waaye di ko siyaare itam Sëriñ Alaaji Fay Baay Faal bi, moom it di ko ñaanal sunu borom defal ko bëggam ci barke Xaadim Rasul. Di siyaare bu baax mboolem waa Océan FM 98.7 gépp, waaye di beral siyaar nag waa Xidmatu Cheikhul Xadim. Di siyaare mboolem auditeur ak auditrice fu ci waay mën a nekk, yàlla na Yàlla defal la sa bëgg ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Di ndokkeel ñëpp nag ci weer wu tedd wi nga xam ni moom lañ dugg, muy weeru Shahban, nga xam ni su ma juumul tey lañ ci am 3 fan. Di ñaan Yàlla, yàlla nañ ci dugg ak bismillahi rahmaani rahim, waaye jeexale koog alhamdulilahi rabbi alamin, barke Xaadim Rasul. Di ndokkeelaat ñëpp ci weer wi nu génn rek, muy weeru rajab bi, di ci ndokkeel ñëpp rek, di ñaan Yàlla, yàlla nañ ko fekkee ay at yu bari ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Di am mbégte lool nag tey jàkkaarloog sëñ Maxtaar Ngom, sopp na bi nga xam ni dañ koo namoon lool, sëñ Maxtaar, namoon sëñ Làmp Sàmb, nga xam ni ñoom daanaka buñ leen gisee rek sunu xol yi day sedd guy. Yal na Yàlla defal leen jàmm ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Sëñ Maxtaar.
Mbàkke.
Waaye sëñ bi, dama laa namoon lool.
Waa barkeb Sëñ Tuubaa, maa la raw.
Mbaa am nga jàmm rek?
Barke Sëñ Tuubaa, Seex, maa la raw waay, bilaay. Yàlla xam na ko.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi lay nuyu te di la ziyaare. Auzu billahi sami al alim min sharri seytaani rajim. Wa inni u'isuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasati sayatini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma bihaqi wajhi llahi taala alkarim, salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyina wa mawlana Muhammadin annabiyil ummi wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi wa asnaahu wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli.
Hakk sa.
Allahumma inna na'uuzu bika min an nushrika bika shay'an na'lamuhu wa nastaghfiruka allahumma lima la na'lamu bi barakati seyxina Ahmad al Xadim.
Macha Allah.
Ama baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki auditeurs ak auditrices yi déglu fii rajo bu mag bi di Océan FM 98.7. Kaddu gi bàyyi ko ci Ndakaaru. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu àq te di leen baal àq.
Jërëjëf.
Di leen ñaanal jàmm ci di ko sàkk ci yéen. Di ñaan suñu borom defal nu gudd fan gu ànd ak gu wér.
Amiin.
Noo ngi ñaan ñi jiitu ci biir suuf, yal na leen sa borom jéggal, yërëm leen, defal leen barsàqu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bu ëllëgee nu taxe bilaa xisaabin wala iqaabin wala azab. Ñun ñu fi des, sa borom yàggal nu fi te defal nu loolu bu nu fi bawoo. Ñi fi ñëw sunu ginnaaw te di jullit, Yàlla defal leen loolu bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Ñaan gi nag ak ziar bi lépp ñu ngi jiital Cheikh Mamadinil Muntaqa, fadilatu Cheikh. Ñu joowee jaba jotaayub Sëriñ Tuubaa, di ko ñaanal mu gën fa yàgg te gën a wér. Di ko ñaanal jàmm ak sutura ak teranga gi mu naal, yàlla na ko Sëriñ Tuubaa defal lu foo ko njortam te foo ko suñu njort te rond ko moom. Di ko ñaanal Sëriñ Abdou Moustapha Fall Cheikh Modou Mbenda. Ah, mu Cheikh moom maam Cheikh Chérif Assane.
Waaw.
Ñaari Moustapha yi kat benn la.
Waaw.
Waaw, Moustapha mu ne Moustapha rek la.
Dëgg la.
Ah, moo tax du mën a ñàkk. Sëñ Amdi Moustapha Fall maam Cheikh Chérif Assane, ñu gën koo xam ci Sëñ Abdou, Sëñ Amdi Soxna Xadi.
Waaw.
Di ziare bu baax sunu wasila, sunu buntu ci Sëriñ Touba. Sëriñ Cheikh Mbakkam Sëriñ Dan Marema Daam.
Macha Allah.
Di ñaanal doomam ji fi nekk yàbbur, Yàlla yàggal ko fi, Sëriñ Mahmoudan.
Amin.
Di ñaanal baayam bi fi nekk di xalifa Sëriñ Dan gën fee yàgg. Di ñaanal Sëriñ Fallou Mbakke transfert, ñu gën koo xam Sëriñ Fallou Mbakke moom suñu soxna doomam Mbakke. Bete bete Mbakke Mbakke Babu. Di ñaanal mbooleem ñi nekk ci réew mi, Yàlla defal leen jàmm. Ak bitim réew ci di jullit.
Amin.
Di ziar plateau bi nag, man Cheikh dama laa namoon na nam ma nam ba.
Ah waay, sëñ bi, man kay fi ne nii moom. Kontaan naa lool.
Fi ne yow Cheikh, fi mu ne bu yeboo nga jugaat ci sa bopp, ndax fi mu ne bari ngay fans.
Ah.
Waaw, ci sama bopp laa ko xamee, ndax man fi ne mënatuma la muñ.
Wuy ma, loolu da xam naa am na ko muy naqari ko sant Guèye, waaye mënu ci dara.
Yàlla xam na ni de dama laa namoon ba mu ëpp.
Ah waay, sëñ maa la
Gis nga bi ma demee Touba ba nu envoyé ma sëñ maam Cheikh Ibrahima Fall Samb mii.
Waaw.
Lamp Bousra.
Waaw.
Ñu envoyé ma ci TikTok bi lenn lu mu def ci sëñ Fallu. Mbég naa ci mbég moo xam ne xam naa Yàlla dina ko ci fay.
Alhamdulilah.
Barke sëñ Touba, mbég mu rëy la ci mbég moo xam ne mu daal di sañse sañse bu rafet, waxtaan ci sëñ Fallu lu concret, ma ne oh.
Daa garaaw de.
Ma ne sama waajaa ngi.
Ngone si.
Waaw, kontaan ci moom. Yàlla na Yàlla def mag waay sëñ Lamp waay.
Daa garaaw de, daa bëri ba.
Walaay, maa ngi kontaan ci loolu waay.
Daa bëri bagage de.
Di jaar ci di ziar sama jëwriñ di mag Baye Bousra.
Ak Cheikh.
Di ziare sama idole bi nga xam ni Xam nga sëñ Baye Modou moom Waaw, xam nga sëñ Baye Modou moom danoo yàgg maak moom.
Ah tey mu sëñ Baye Modou yi dañ ko namoon, ñëw na. sëñ Cheikh Ndiaye Daaru Salaam. Waaw.
Maak moom ak Malick.
Waaw, loolu de yàgg na moom.
Ñett ñuy wër garab lanu.
Loolu de doo xam fu mu tàmbalee.
Boo fekkul départ ba doo xam ko jiitu.
Dëgg la de.
Te maa ngi giñ ci Yàlla, ci rajo laay wax. Bi ma xamee Baye Modou ba tey mosuma koo xam ci lu dul ak jub.
Alhamdulilah. Ah, loolu Loolu dëgg la, dëgg la, sëñ Maxtaar.
Barke sëñ Touba.
Li nga wax kay dëgg la.
Ku doy kéemaan a ngi nii ci gaa yi.
Li tax sëñ Malick tuddee ko doomam taawam.
Waaw.
Loolu la wax di ak njubam ak ni mel.
Waaw, xam naa ko di.
Waaw, ma ngoog kon jeex na.
Ceet ga maa ko jàng.
Alhamdulilah.
Maa jàng tuddum taaw ma.
Jeex na.
Ka ca topp maa ko jàng.
Waaw.
Loolu kay moo jeex tàkk.
Loolu leer nañ moom.
Ki ñoo daa ànd nun guddeeg bëccëg.
Waaw, dëgg la de.
Bokkoon daayira jàngkat yi.
Waaw, ma ngoog.
Ki Malick moo ma ko présenté.
Waaw.
Ni ma doomu yëkk la nag, doomu wuyu maa ngi moom, sama ki topp ci man laa ko may jigéen ma nga këram.
Dëgg la, dëgg la, noonu nii la demee. Ba pare
Waaye booba ba tey nii la mel.
Waaw, dëgg la.
Te loolu dafa am solo, seex.
Macha Allah.
Nga loolu du dama koy tagg, waaye ak jàngale laa ci jublu.
Dëgg la.
Ab taalibe daa war a fexe ba li Cheikh Modou Aminatou Fall wax, radiyallahu taala anhu, nee na taalibe daa war a mel ni ab lafañ wala ku làggi.
Oh.
Da ngaa war a laago, laagowu ci jikko ju baax.
Dëgg la.
Nga xam ne da nga ciy laago, laago mooy loo xam ne ni da nga handicapé ci, da nga ciy handicapé. Nga xam ne dootu ko mën a dindi yow. Ab taalibe war naa fexe ba bu jub, bëgg Sëñ Tuubaa, nekk ci taalibe ba ku ko xam-xam kooku moom ba nga xam ne du ko mën a changé ti.
Sëñ Bàcc Mbay borom kurus.
Waaw.
Nee na mi ngi lay dëggalal lii nga wax.
Barke Sëñ Tuubaa, wan dëgg xam na ko.
Sëñ Bàcc Mbay, waaw, xam na
Xam na ko kay, maa ngi koy siyaare sama rakk ju baax jooju.
Ma nga noonu, ma nga noonu, sëñ Bàcc Mbay.
Sëñ Cheikh Ndiaye, sëñ Cheikh Ndiaye, sëñ Cheikh Ndiaye, xam nga moom ab fan sama.
Fan yi mi ngi ñuy bëgg a rey.
Dina la rey de.
Barke sëñ Tuubaa, fan yi sëñ Matar ba démb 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 rek gaan nañ.
Sëñ Cheikh Ndiaye nga xamut yow fi de.
Ah waay, Cheikh Ndiaye mii.
Man duma faam dof.
Dinaa wax Ablaye mu jox ko congé de.
Am na lu ma la bëgg a wax de.
Ah.
Man nee naa la duma faam dof.
Waaw, dëgg la loolu.
Man ku ma faa rek am na loo xew, am na loo xew. Xaaral rek.
Ah, baax na.
Xaaral rek.
Boo ci waxut de.
Léegi maa ngi leen di la bi ndax man maa ngi ciy yàgg, ndax gars yi dama leen a namoon man.
Walay.
Far naa wax sa waxtaan.
Macha Allah.
Waaw, bisimilah, bisimilah.
Nuyool.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala
Sa micro bi nag xam naa ne waxal.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Baax na, baax na, bi mu yor baax na.
Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin. Sayidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin.
Est-ce que.
Ixwaani, axawaati fil islaam wa fil iraada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Sëñ Cheikh Seck ñàkk sikk, maa ngi lay nuyu di la ziyaare bu baax.
Mbacke. Jërëjëf.
Di ñaan Yàlla mu nangu sa ñaan ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa.
Amiin waay.
Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool te wéral ko.
Amiin.
Ba naalam yépp mu àggale ko.
Amiin.
Te ñu ànd kook moom. Noonu lañ koy ñaanale sëñ Amdi Xari moom Cheikh Chérif Assane moom Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridina.
Amiin.
Moom it Yàlla na ko fa Yàlla yàggal ba naalam yépp rek moo àggale ko te ñu ànd kook moom.
Amiin.
Di nuyu bu baax tey ziyaare jëwriñu Sëñ Muntaxa ji féete fii ci Ndakaaru. Muy sunu wayjur di sunu kilifa Alxaaji Mbàkke yu fay. Ñu di ko ñaanal jàmm ak sutura gu sax dàkk ci barkeb Sëñ Tuubaa moo ko njabootam gépp. Ñu ngi nuyu baax sëñ Ablaye Diop ndongal ndongo yi, suñu directeur général. Di ko ñaanal ndam ci liggéey bi ak képp ku ko ci jàppale. Góor ak jigéen ci Océan FM ñu ngi leen nuyu di leen siyaare. Maa ngi lay bëggee nag lu bari di la bànneexoon ndax dama laa namoon lool sëñ Seex. Géej nañ ñu gisee waaye lépp di jàmm, lépp di sëñ Tuubaa rek. Ma di la nuyu di la siyaare. Di nuyu bu baax nag sama kilifa, sama sëriñ, sama mag, sëñ Maxtaar Ngom sopp na bi. Alxaaji Maxtaar Ngom sopp na bi. Ñu ngi koy nuyu di ko siyaar. Di ko ñaanal jàmm, daa baax rek waaye xam nga ni sëñ Fàllu moom waxtaan yi num la mën a def rek ci yéen lañ ko jëlee.
Ndeysaan.
Waaw, loolu moom ci yéen rek lañ koy faral di karmate. Ba Yàlla suturaal ñu ci noonu. Ñu ngi ñaan Yàlla nañ ko yàgg teewee.
Amiin barke Macha Allah.
Barkeb Cheikh Mamadou Fadal. Maa ngi nuyu Baye Modou Diop nii ma jàkkaar lool. Moom it saahibul abyaat. Di ko ñaanal jàmm ak sutura. Di nuyu sëñ Cheikh Ndiaye Daaru Salaam. Di ko jox wàccuwaayam bu baax, sama xarit, sama soppe.
Macha Allah.
Waa kay, di nuyu auditeurs yëpp ak auditrices yi.
Macha Allah. Jërëjëf sëñ Lamp. Sëñ Cheikh xam naa daf may teel nuyoo, sëñ Baye ma du nuyoo. Daal di mos dara ci Shahban bi rek daal di ndax daan na ci yitte yu tar. Sëñ Baye Modou, ñoo ngi lay siyaare bu baax.
Waaw, noo ngi dellu siyaar bu baax.
Waaye sëñ bi dañ laa namoon.
Ah, man kay maa leen raw, xam naa ne maa ngi leen di siyaar bu baax, di siyaare mbokki mboolem auditeurs yi ak auditrices yi nga xam ne ñoo ngi bàyyi xel télé rajo bi di Océan FM. Xam ne léppam a Cheikhul Khadim la ko jox. Te Cheikhul Khadim moom loo ko jox, jox nga ko Yàlla. Waaye jox nga ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, soppeem bi, ndax ñoom benn lan. Daa far jaxasoo ak ñoom ba lennam lu ci nekk di lenn sunu borom, waaye lennam lu ci nekk di lenn yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax maddaliyal xaqul mubiinu qaddamax albaatinu lazi li xayri yan damax. Loolu moom su léppam daa jaxasoo suñu borom.
Macha Allah.
Di siyaare si Abdoulahi Diop. Ndongal yi. Di ko baax. Nga xam ne mooy jiitu rajo bi, di ko jox wàccuwaayam. Ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi Océan, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di la siyaare sëñ Cheikh Seck ñàkk sikk.
Jërëjëf.
Muy suñu rakk waaye ku baax.
Jërëjëf.
Te moom mën a joxe cër lool.
Ndeysaan.
Di siyaare nag suñu mag ju baax ji, sëñ Maxtaar. Moom sëñ Cheikh nit ku baax la. Maxtaar.
Wallaay wallaay, sëñ Maxtaar.
Xam nga woo ne Maxtaar ni sopp na bi.
Waaw.
Ñun nag bu xasee ba sopp na bi doy na sëkk.
Waaw, doy na sëkk. Wallaay ndeysaan.
Waaw. Ndegam sëñ bi mooy dem bay wax naan billaahi ahbabtu rasulallahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, da koo giiñ, giiñ naa ci, waaw.
Sonal nga.
Ne giiñ naa ci Yàlla ne bëgg naa rasulullahi sallallahu waaw, da koo giiñ, waaw.
Ndeysaan.
Waaw, xam ne dafay dem ba digganteem ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax nga xam ni isam tadaxtul muntaqa tabassama wan qaadali bi rabbihi fadlan sama. Saa bu koy tagg rek mu ngay muñ di bëgg, waaye moom ma ngi koy, moom salaa salaam ni muy def mooy da koy jëlal ci sunu borom ay xéewal yoo xam ne di ko yot, te nee na loolu lu sunu borom bind la. Wan qaadali bi rabbihi fadlan sama.
Laa ilaaha illallaah.
Nga xam ni moom tàgg gi moom Moustapha moo ngi bëgg, waaye nekk saa buy bëgg rek mi ngi jëlee ci Yàlla dara di ko yot.
Oh.
Xam nga loolu mooy indi talabta rasulallahi lii fawqa matlabi.
Waaw, maa la ko wax, maa la ko wax.
Ndeke li muy sàkku moom, yonent bi dama koy sàkkul lu kawe la muy sàkku.
Laa ilaaha illallaah.
Talabta rasulallahi lii fawqa matlabi min Allahi rabbi war raja lam yuxayyibi. Ndeke moom li mu koy, ni muy sàkkul boppam, yonent bi saa ma ngi koy sàkkul lu ko ëpp. Sëñ Maxtaar taalibe la, te moom dañuy soññ, nit ku baax la.
Ndeysaan, daa baax lool.
Xam-xam ba ma xamee ba tey nag xam-xam rek moo ko ñor. Dama daan def ñaare léeg-léeg bu ànd ak sëñ Abdoulaye Diop Bichri, maa ngi koy ziare bu baax, ndax ñoom ñaar foo leen mës a gis rek gis kenn gis kenn leen naan 1000 ak 5000 la, mënuñoo teqali ko. Léeg-léeg mu waaw, bu ma gisee mu yor téere, ma ne ko sëñ Maxtaar alma téere bi ma xool. Sëñ Maxtaar bu nga wallaahi xam naa ko.
Lool.
Ak Pam Maguette Diop. Man ñett ñi laa xamandoo.
Bisri.
Waaw.
Sama xarit la, sama doomu ndey la, sama genn
Moom ak Pam Maguette Diop, ñett ñi laa xamandoo.
Dëgg la.
Pape Maguette.
Waaw. Saa boo mu gisoon sa gis sëñ Maxtaar, foo ko gis téere ngi ci loxoom.
Dëgg la, dëgg la.
Xam nga loolu nit bu bëggee dara da ci li nga wax sànq nag, li Sëñ Tuubaa ndegam mooy ñaan nan suñu borom layyin qulubana ilal islaami wal istiqaamata Bilan fi saami nag. Waaw, la Yàlla nooyal ko ne Yàlla nooyaloon suñu xol ci lislaam. Xam nga lu dem ba nooy mooy cër yu làgg yi.
Dëgg la.
Léegi nag waaye li gën a jafe nag mooy istiqaama, sax ci njub.
Ah, loolu day jafe.
Dégg nga Seex?
Istiqaama.
Waxumu jub de, waaye wala istiqaama, waaye nag bi leen fi saami loo xam dootul fecc ko.
Macha Allah.
Waaw, loolu laa ko wax.
Loolu mooy laagoo moom.
Loolu Yàlla nañu ko Yàlla defal, boole ñu ko ñun ñëpp.
Amiin, amiin, barke.
Di jaaree Sëñ Cheikh Ndiaye mii, ndax moom it nit ku baax la.
sëñ Cheikh Ndiaye.
Macha Allah, di saaxibul xikam. Macha Allah, moom borom ikam la. Te nag Luqmaanul xikma la ñuy wax. Luqmaan sax mu ngi wax naan wa iz qaala Luqmaan, waaw, Luqmaanul xakim, waaw. Maanaam Luqmaan ma xereñ mi. Léegi nag maanaam xereñam tax na fi ne dénkaan yi mu dénkaane woon doomam, kenn ku ci ne boo ko xoolee ci nit ñu baax ñi nga koy lim.
Waaw.
Di sant Yàlla bu baax ci jamono bi ñu nekk tembe. Nga xam ne ñu ngi ci weer woo xam ne weeru màgg woo xam ne weeru Shaaban. Nga xam ne suñu borom la may wax ne inna iddata shuhuri inda Allahi isna ashara shahran fi kitaabillahi yawma xalaqa samawati wal arda minha arbaatun xurum. Ci weer yi ci yor bokk. Ba àdduna sosoo ba tey 12 weer yi nga xam ne moom la suñu borom séddale Seex. Ñuy dee ak di teru. Am na ci ñeent yoo xam ne yu tedd la. Su ma jumul si mataar bii ci la bokk. Waaw.
Dëgg la.
Yooyu nag kon day mel ne te li ñu génn itam barki démb nga xam ne muy rajabul fard.
Muy rajab, waaw.
Rajab moo ci bokk, waaw. Ak Ramadan. Rajab, sil qa'da, sil hijja, waaw, yooyu ñu teg yee ñoo tegaloo.
Macha Allah.
Ñett ñoo tegaloo bi alayhi salaatu wassalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ah, moom kon jeex na kon. Day mel ne
Waaye sëñ Baye Modou, mu mel ne sëriñ bi xanaa bind na ci xasida de moom ci rajab.
Ay diwaan la ci def moom.
Est-ce que xanaa nga jukkil ñu ci dara rek ko ginnaaw da ngaa ne ci yoon.
Xam nga sëñ bi Waaw, xam nga sëñ Tuubaa moom fi ne maanaam gis nga maanaam nan laa ko mën a waxee, nga xam ni ni mu jekkoo ci boroomam ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nga xam ne weer yi da koy wutal ay am daa. Bis yi da koy wutal ay am daa. Maanaam at yi da koy wutal ay am daa. Nga xam ne lenn lu ci nekk rek, lu ñëw rek moom mi ngi koy wutal loo xam ne maanaam da ci fexe ba du ci bëggal boromam. Ndax xam nga loolu bokk na ci li ñuy wax naan wali jaalta jumlata shuhuri liya shawahida ma at-tuhuri.
Te
Mboolem weer yi ak mboolem bis yi lépp nee na danoo àndandoo di ko seereel. Waaw, ci laab.
Ndeysaan.
Wala jaalta jumlata shuhuri liya shawahida ma at-tuhuri.
Te
Waaw, xam nga waa ak fa nan fa mu waxe naan shahidatu shuhur lii bi kaw nii abdan xadiman ajaban lil kaw nii.
Te loolu de foor na moom.
Shahidatu shuhur lii bi kaw nii abdan xadiman nag, waaye nag ajaban lil kaw nii, ñett yi la ko see la ko weer yi ak seereel Cheikh.
Ndeysaan.
Ne sëñ bi, gis nga sëñ Tuubaa beneen affaire la.
Kenn du moom.
Waaw, li ngay wax naan sëñ Tuubaa benn, billaay sëñ Tuubaa beneen. Shahidatu shuhur lii bi kaw nii, mu ne weer yëpp danoo dajale di ma seet lan may seedal nekk gi ma nekk. Waaye abdan xadiman, may jaamu Yàlla. Xoolal sëñ baatu abdu ba noppi di xadiman li rasulillahi di waaye nag Bu pare tegaat ci leneen ajaban lil kaw nii.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ahmadu mii day li ñuy seede ñun weer yi mooy lan? Jaamu Yàlla la. Waaye Ahmadu mii de li ñuy seere ñun weer yi mooy day liggéey rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Waaye Ahmadu mii de li ñuy seerewaat ñun weer yi mooy ku yim monde bépp la.
Monde bi. Laa ilaaha illallah.
Loolu la ko weer yi seere.
Barki sëñ Tuubaa.
Dégg nga, dégg nga.
Waaw.
Sunu borom nag mi nga xam ne moo sàkk lépp, ndax wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin laa tafqahuuna tasbihahum. Yàlla ne amul dara loo xam ne sàkk naa ko, bind naa ko, nekkul ne damay sàbbal, waaye yéen yéen ko dul mën a dégg. Sëñ bi nag moom mi xam mi am connexion boobu, moom mooy yëg loolu. Moo tax weer yi bi ñu ko seeree ba noppi nag, léegi nag sunu borom tamit am lu mu ko seereel moom. Shahida lillahu bi anni muminun wa muslimun wa muhsinun wa udminu. Yàlla ne seedal na ma ne man mii di jullit laa, muumin laa, ku gëm laa, kuy rafetal laa, waaye ab jaamam laa. Waaye nag udminu moo jafe.
Ab jaam lu ci sax yi daal di ñett yi ma wax nag, muslim laa, mumin laa, muhsin laa, te dama cee sax, dama cee làggi, te loolu Yàllaa ko seedal seex.
Ay.
Mais sëñ bi, loolu Yàllaa ko seedal.
Waaye lii yéeme na de.
Waaye bi mu seedal loolu, sëñ Matar, yamul ci loolu, daa pare nag bind ko nag. Te xam nga fan la ko bind? Ca lawhil mahfuus. Te Yàlla lu ko yor fa la koy bind. Sëñ Tuubaa ne: katabta fi lawxika anni muminun wa muslimun wa muhsinun wa udminu.
Cey Jóob.
Ne Yàlla de yaa bind ci sa lawhil mahfuus ga ne man miy jullit laa.
Billaahi.
Mais sëñ bi xoolul loolu, lawhil mahfuus nga xam ne alxuraan fa la jógee, jaar baytul izza wàcc. Mais Yàlla bind ne band ca lawhil mahfuus ne sëñ Tuubaa Ahmadu mii ab jullit la, anni muminun.
La ilaha illallah.
Loolu kenn da ko ñeme wax, amul keneen ku mu bindal loolu de.
Joxal sëñ Matar micro bi moom.
Leen xaada min
La wax sëñ Matar.
Dama ni.
Waaw.
Loolu sëñ Tuubaa rek ko ñemee wax.
Barke borom Tuubaa.
Barke Xaadim Rasul.
Katabta fi lawhika anni muminun.
katab fi lawhika Mu'minu.
Waaye wa muslimun wa muhsinun wa udminu.
Waaw, xam nga loolu. A taxawal foofu tuuti nag, sëñ bi, sëñ Baye Modou.
Ah, dana nu rey de boo jàpput.
Gis nga fi mu ne sëñ Tuubaa daa mat a bàyyi xel.
Lool.
Dëgg la.
Ki mën a taxaw ni Yàlla bind na ci lawhul mahfuus ni man ab jullit laa.
Waaw.
Jullit na déglu sëñ Tuubaa.
Rek buñ ko defee noppalu de.
Waaw, parce que nun laa yuminu imaanu ahadukum xataa yutimma Laa yutimma li imaanu ahadukum xataa yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi.
li aqihi. Waaw.
Ginnaaw yow bala ngaa sa gëm Yàlla am li nga bëggal ñépp ngay bëgg, li nga bëggal sa bopp ngay bëggal ñépp. Nga gis jullit bu xaacu ni Yàlla seeral na ma njullit.
Wallaahi, Yàlla seeral na ma njulit, weer yi seeral nañ ma ko. Waaye mu demaat, ndax moom da sëñ bi waxam day mat. Mu ne léegi bi mu bi loolu amee ba noppi nag, àdduna ni xaaral ma ñëw man tamit seede.
Moom àdduna. Waaw. Aca.
Shahidatu dunya.
Waaw.
Bi kawni salima min durrihi fala azalu salima.
Moo tax ñu jox ko suñu bopp nag.
Dégg nga, àdduna moo seede ne Ahmadu de ku ne mënal naa ko dara, waaye yow mënalu ma la dara. Mucc nga, mucc nga ci samay lor la wax.
Moo tax ñu war koo jox suñu bopp.
Rek.
Moom rek.
Ndokkee ñun nag sëñ Matar.
Dégg nga.
Ndokkee ñun ñu ko jox suñu bopp.
Léegi malaaka yi ni xaar lu ñëw.
Ah, jeexagul.
Ñoom it.
Déedéet.
Waaw, baax na.
Jeexagul de.
Baax na daal.
Sëñ Tuubaa ne: shahida lii malaa'ikul buxuuri bi annani xuztu muhuural xuuri.
Maanaam.
Malaaka yi ne ci géej yëpp.
Xam nga da koo sette de.
Dégg nga.
Yi ne ci géej
ci géej yi. Seere na ne man mii Ahmadu mboolem can uurul ay nii mi ngi sama loxo.
Can yi.
Bi annani xuztu la wax, maa làq muhuural xuuri.
Waaw, baax na, baax na.
Kon de ku yëg ku bëgg ci xóor yi bu yow dem
Baax na, baax na, moom kay moom laa wax.
Ah waaw.
Wuyu ma sëñ Matar.
Waaw, te ñooñu seeni can wa maharahunna tiqaaullahi fatiraha.
Waaw.
Seeni can mooy ragal Yàlla.
Am de jox ko ca Amat Souleymane.
Waaw. Oh, kon nag ku ci bëgg ci Sëñ Tuubaa, kon ragal gi mu ragal Yàlla ak ngëm Waaw, ñu jébbal ko, ñu ne ñu seedeel na ma ne mboolem malaaka yi ne ci géej gi la.
Moo tax ñu jébbal ko can yëpp.
Wala géej gi ni mu baree. Xam malaaka yi géej gi bokkut ak géej gi.
Waaw.
Attention.
Ñoom ñëpp.
Attention. Géej yi.
Waxul géej gi de, géej gi.
Sëñ Tuubaa léeg-léeg mu utiliser géej nga defee ni baxar lay wax.
Waxul baxar Bu xuur la wax, bu xuur la wax.
Fekk na fii suñu borom yi lay wax.
Bu xuur la wax, géej yi Yàlla yi.
Nan firi géej yi rek te
Waaw, géej yi rek.
Waaw, géej yi Yàlla yi.
Géej yi rek te
Waaw, mboolem géej yi Yàlla yi.
Nan wax géej yi rek.
Waaw, malaaka yi ne ci mboolem géej yi Yàlla yi.
Léeg-léeg it mu firi bi mu nekkee ci tukki bi.
Waaw, gis nga. Dégg nga. Mu ne moo ñoom ñëpp Waaw, gis nga.
Waaw, nan firi bi mu génnee bi mu nekkee tukki bi. Waaw, baax, waaw.
Waaw, mën na ñooñu ñëpp ne seede na ne man mii.
Moo tax katabtu fil bahri.
Waaw.
Bu ne fil bahri, katabtu fil bahri.
Mbooloo géej gi bu mu tukkee la.
Mooy bi mu tukkee, waaw.
Waaw, fil buxuuri nag.
Waaw.
Géej yëpp la wax.
Léegi mala, waaw.
Kon géej yëpp rek.
Dégg nga.
Waaw.
Mu ne nag loolu Lan ma seedal?
Mooy mu dafa doy war.
Ñu ne ma nag man mii day làq naa can mboolem.
Xóorul een yi. Jigéenu àjjana ya.
Ca Yàlla.
Jigéenu àjjana ya ñooy xóorul een.
Waaw, loolu de leer na moom.
Ñoom ñooy xuurul ayn.
Waaw, mbaa fa la yem nag xanaa katabtu yi.
Waaw.
Ma ni katabtu yi fa la yem.
Xam nga sëñ bi.
Katabtu yi kat moom.
Waaw, gis nga sëñ Tuubaa, sëñ Matar.
Ah, kenn du moom.
Man de.
Wallaahi.
Man de fees naa dell man fi ne.
Waaw, gis nga sëñ Tuubaa mii, sëñ Tuubaa bi nañ ko def ñu ko Yàlla def.
Barke sëñ Bamba, boo ko dee waxtaanee dëgg.
Waaw.
Da ngay xam ne kii bokkul ak kenn.
Gis nga sëñ Matar.
Yàlla.
Sëñ bi dafa différence daal.
Waaw.
Bokkul ak kenn daal.
Waaw.
La sëñ Fallou daa wax rek ne sëñ Tuubaa mii kenn amu ko.
Kenn amul.
Ñun dong ko.
Saa su ne day gën a leer.
Billaahi.
Barke borom Tuubaa, saa boo xëyee gis lu gën a leeral waxi sëñ Fallou ci.
Ba pare xam nga nit Yàlla yi.
Cheikh Ndiaye, maa ngi ñëw ci yow de, Daaru Salaam nuyoo goo de.
Maanaam nit Yàlla yi nga xam ne àgg nañ ci xadratu
Waaw, da ngay nuyoo léegi.
Du dañoo xam ku fa àgg de. Waaye ci bind.
Waaw.
Ci mbind nga xam ne ci seen mbind nga xam ne, waaw, ci seen i wax ak seen i mbind nga xam ne àgg nañ ci xadratul ilaahiya.
Dëgg la.
Kenn ku ci ñi may waxe nii Sëñ Tuubaa di waxe gisaguma ko.
Barki Sëñ Tuubaa, barki Sëñ Tuubaa, dëgg la de.
Amul de.
Yàlla bind na. Weer yi seere na ma.
Waaw.
Géej yi seere na ma, malaaka yi seere nan ma.
Adduna seere na ma.
Adduna bi ci boppam moom seere na ma. Yàlla ci boppam mi bind seere ma. Mais loolu tamit sëñ bi
sëñ bi,
yooyu yii mu lim doo nga fi am di.
Ah waaye loolu sëñ bi doy na waar.
Barke Borom Tuubaa, waaw, Laa ilaaha Waaw, sëñ bi te loolu la ko wax.
Loolu mat naa bàyyi xel de. Yow lu rëy nga wax.
Te sëñ bee ko bind. Moom waxi Sëñ Tuubaa rek la nettali.
Waaw.
Man Cheikh, sëñ bi damay jaaxal rek.
Waaw.
Ah, ñëpp lay jaaxal di, moo tax man la.
Waaw, sëñ Tuubaa. Waaw. Fi ne sëñ Tuubaa fi ne lu lépp lu nit di yor wala nga di ko denc wala nga di ko maye, sëñ bi en gros la yam da koy weesu. Fi ne maqaama boo mën a wax ci nit, sëñ bi da ko romb.
Waay Sëñ Tuubaa waay.
Xam nga la.
Dëgg la.
Waaw, sëñ maqaama fi ne boo mën a wax. Yaa ngi dégg, yaa ngi dégg.
Waaw.
Maanaam sëñ bi dañu wali yahab taazima kulli ma wajab taazimahu yaa man wahabta lil ajab.
Laa ilaaha illallaah.
Wali yahab taazima kulli ma wajaba taazimahu.
Képp koo xam ne warees na ko
lépp loo xam ni màggal ko warees na ko, lu ñu war a màggal lu ne te nga màggal ko war na rek.
Waaw.
Màggug loola Yàlla dox koo may ba noppi.
Waaw, xoolal.
Dégg nga li ma wax?
Waaye léegi xoolal lii nag. Ah.
Waaw.
Loolu de mooy maa gën a baax ñëpp.
Léegi lu nit war a def, Cheikh.
Waaw.
Lépp loo xam ne bu ko nit defee pour am ci dara.
Waaw.
Dara loolu ma la ngay def.
Màggaayu loola.
Waaw, màggug loola Yàlla dox koo may ba Waaw, moo tax waaw moom Yàlla jox na ko.
Màggaayu loola Yàlla jox na ma ko. Kon payoor ga lañ ko jox. Maanaam boo ko jëfee lañ lay fay. Payoor ga.
Loolu mooy lin xaadatil ujuru.
Waaw, moo tax mu ne, moo tax mu sañ a wax ne loolu ko Yàlla defal, xam nga ni loolu, xam nga loolu mooy leen, mooy li ma la wax ni lu nit am en gros wala nga di ko détaillé wala nga di ko jaay, fekk na sëñ bi am ko.
Barke borom Tuubaa.
Ba romb ko moment bi ñu ciy taxaw yow, fekk na sëñ bi romb ko. Loolu moo tax mu sañ a wax ne niltu, xam nga mooy am naa moom.
Waaw, loolu da ko làkk ba pare.
Niltu.
Niltu am naa ko filumaadi la.
Ujural anbiya.
Waaw, xam nga loolu sama xel doon ittijee rek nga far ko wax.
Wa rusuli wa sahbi wal amlaaki inda al mursali.
Sëñ Matar mii de.
Nee na am naa, nee na sëñ Tuubaa nee na.
Kenn du moom.
Sëñ Tuubaa ne am naa.
Sëñ Tuubaa. Billaahi.
Am naa pay Payuk anbiya yi, mboolem anbiya yi.
Loolu Yàlla dogal.
Am naa payuk mboolem mursalin yi. Am naa payuk mboolem saxaaba yi.
Waaw.
Am naa payuk mboolem malaayika yi. Cheikh, nan seet loolu, benn nit ku mos a dajale loolu.
Kenn mësu ko dajale.
Saxaaba yi li ñuy baax baax, seen cër la leen Yàlla jox.
Te sëñ Baye Modou.
Dégg nga li ma wax?
Sëñ Baye Modou.
Waaw.
Man loolu bokkut ak radiya yi de.
Déedéet, déedéet.
Déedéet, xoolal lii muy wax nii.
Waaw.
Lii sax isa ëpp doole radiya yi.
Ah déedéet, du benn.
Déedéet, dama laa bëgg a wax xam nga lee ngërëm la, lee ngërëm la.
dani mboolem Mboolem malaaka yi li leen di Yàlla fay.
Waaw.
Yàlla fay jox, Yàlla jox na ma ko.
Dama lay wax tuuti, Seex.
Waaw.
Ki wax ji mat naa teylu.
Jar naa teeylu de. Dëgg la de.
Gis nga maqaama boo mën a am ci àdduna ci nit ku jëm ci sa borom.
Waaw.
Ci fa nga jaar sa maqaama.
Maqaama yonent la yem. Bu dee bani aadama, nit ak jinne ak malaayka. Yonent bi ci gën mooy ali, ñëpp mas nañ ko xam.
Dëgg la.
Maqaama mi ngi yem ci yonent.
Waaw, dëgg la.
Te sëñ Tuubaa du yonent.
Déedéet.
Waaw, mooy ki làq yoolu yonent yëpp kan la?
Waaw, loolu yonent yëpp la wax de.
Si bi tamit dafa mat a tey xool di lu wax ci lu mu doon nag.
te Te amma jamil anbiya wa rusuli faqad minal ulufi yaa rajul.
Waaw.
Moom daa wax mursalin yi ak malaayka.
Wax ni ñu toll.
Niltu ujural anbiya.
Niltu la wax, am naa ko ba pare ba làq ko.
Wa rusuli.
Waaw.
Ak yonent yi. Anbiya ak mursal, xam nga am anbiya yi tam am mursal. Wa sahbi ak saxaaba yi.
Ak saaba yi.
Wala amlaaki ak malaaka
Wala amlaaki ak malaaka yi. Te gis nga
Waaw, léegi nag xam li gën a garaaw, ñu ne ko mu mel ne que dañ ko ne Ahmadu, yow li nga am foo ko jële?
Waaw.
Mu ne ki daan yónnee, ki daan yónnee moo ma ko jox.
Ki daan yónnee.
Kooku loolu su ko ki daa yónnee doo ko sañ a joxe.
Ah, moo ko.
Loolu kooku jël ci fa mu lànk.
Dégg
Moo gën a wuy ma sëñ Bara gën a.
Loolu kooku
loolu keneen ku ko ñemee joxe.
Léegi nag sëñ Matar. Moo tax mu ne ko nag ñoo mboolem ñooñ cant yi ñu la cantoon, ma nga leen defalee kenn ku ne li mu am. Cant yéen la cantoon dama la koy sant.
Waaw, jar na ko, waaw, jar na ko, war naa sant nag.
Ashkuruka al yawma.
Ah, mooy war.
Mu dégg nga, mu ne ko ashkuruka al yawma bi shukril anbiya.
Ah, ginnaaw jël na seenu may nag, war na ko mën a.
Ah, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla nag, wax dëgg Yàlla nag.
Dëgg dëgg nag.
Ah, ca dëgg dëgg.
Mu ne ko ashkuruka al yawma bi shukril anbiya wal awliya wal ulama bi qalbiya.
Oh, booba de daanu na.
Dégg nga.
Sam oh, sëñ Tuubaa.
Parce que tamit xam nga yi waxul ne damaa yem ci li leen Yàlla joxoon pay yi kese, mais nee na lu ñu xamoon sax xam naa ko.
Ho.
Ila yaqaada allahu ilma al awliya Kal anbiya wa rusuli fii nayliya.
Man daal Sëñ Tuubaa mii.
Ah, baax na.
Waaw, ne Cheikh nee na ñi ma fi wax
Cheikh Baye Modou mi te moo bàyyi.
Waaw, nee na ñi ma fi wax ñëpp nag li ñu xamoon xam naa ko.
Léegi dañ noppi mu def émission.
Na Cheikh Ndiaye may nuyoo ba noppi.
Déedéet, déedéet, ñu continuer rek ñu def émission bi ñu far.
Déedéet, déedéet.
La laaj ci xamaa.
Sëñ Matar de fees na dell moom.
Ndeysaan.
Waaw, maanaam.
Nuyoo la fi mex mais laa bëgg. Jëlal, waa jëlal, jëlal nuyoo, da ngay nuyoo rek.
Sëñ Matar.
Waa nuyoo, nuyoo te waxal ma la fi mex moomu. La fi mex moom laa bëgg nga waxal ma.
Sëñ Tuubaa mi Yàlla rek ko xam.
Waaw, nuyool Cheikh Ndiaye.
Waaw, Yàlla rek ko xam.
Nuyool.
Cheikh te boo nuyoo nga nuyoowaale ay tamit.
Waaw, mu ngoog, moom laa bëggoon.
Kon xanaa salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin seydina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi dhawi ridwani wa tamkin. Alhamdulillahi min mayli li gayri rida.
Sëñ Matar, jëlal micro bi.
Wa bi suduri ya amat sunna xaw furida barkeb Xaadimu rasul. Noo ngi nuyu mbokki auditeur ak auditrices yépp yu Océan FM yi nga xam ne ñoo safoo 98.7.
Macha Allah.
Di ànd ak yéen ci émission bi nga xamee ne mooy Xidmatu Cheikhul Xadim. Di ko ànd ak nag borom xam-xam yu tedd yi nga xam ne dañ koo boolee ko rafetal. Di ci jiital suñu kilifa, suñu jëwrin, di Sëriñ Maxtaar Ngom sopp na bi. Noonu ko Baye Modou Diop waxee rek, noonu la demee. Sopp na bi gi moom du tur wuñ koy woowee noonu rek, waaye di dëgg ci moom.
Waaw.
Loolu moom mënees na ko seede. Waaw, man de bëgg naa yonent bi, waaye moom ñee naa ko ci lool.
Moom sëñ Maxtaar.
Waaw, moom sëñ Maxtaar.
Wax nga dëgg de.
Wallaahi, ndax wér na ma ni bëgg gi mu ko bëgg.
Sallallahu
Bu lu mu tuuti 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 doon dëgg ci moom.
Waaw, dëgg.
Léeg-léeg nit dana ràngoo aw tur ñu koy woowe muy lës lësi, fekk woowee gi rek moo ko ci neex, woowee gi donc maanaam yu bëgg yonent bi mu jaag-jaagi romb ba ca bor bee mu del si te fekk dara ñoru ko ci.
Ndeysaan.
Waaye kii moom dafa bëgg yonent bi te muy dëgg ci moom.
Loolu la.
Loolu moom, loolu wér na moom. Waaw, bu ko defee nag noo ngi lay nuyu baax te di lay jox sa wàccuwaay. Di nuyu itam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Samb mii ci sama wet. Moom nag màggalu Kazu Rajab lay door a tas nii. Tey la ko tas, xam naa ci suba gi. Moom daa bëgg sëñ Fallou nag.
Moo taxit tas na.
Moo tax bu ko nit ñi taseet moom du ko tas.
Tasagu ko woon.
Léegi la koy doog a tas ci suba gi. Ci suba gi la ko tas ne maa ngi koy doo gis nii.
Ah, waaw, góor.
Waaye nag ak bëggam sëñ Fallou la, loolu yomb naa xam moom. Waaw, wallaay da ngaa bëgg sëñ Fallou.
Cheikh Rafal nag daa jige sëñ Fallu.
Ah kay, waaw, day moom sax nag. Waaw, ñoom ñaar moom dañoo bokki bagage.
Dëgg la de.
Cheikh Ibra Fall ak sëñ Fallou. Waaw, dañoo yàkkalante ba tàyyi.
Wax nga dëgg de.
Ay ndabi teranga.
Macha Allah.
Ci biir Touba, waaye daal xam naa ni.
Waaw.
Yaa ngi ma yónni ci réew mi, ma indil leen loolu yi nga xam ne moom la ñuy wax ayta.
Ayta mu ngoog.
Waaw, di thé vert bii nga xam ne warga wu am solo nga noonu, sëñ Maxtaar.
Cey ayta. Ma ne ko cey ayta.
Warga la woo xam ne nii day ñu ngi ciy sant waa Lafimex bu baax ci ànd gi ñu ànd ak ñoom.
Wuyu ma.
Daa mel ne warga wi jël na ndam fii ne de.
Ah kay, warga wi weesu na jël ndam.
Moom laa yor nii, moom laa.
Déggoo li ma la wax.
Gisoo kaas bi.
Weesu na jël ndam. Keroog dama dugg ci benn wéef di retiré dara, gis waa ji teg pot bu mag bi, ma ne ko waaw góor. Yow day xam nga li xew.
Waaw, xam na li xew.
Mu ne waa, ma ne ko yow moom lu ma la wax dara. Yow ma dugg fekk nga teg tee ayta.
Am naa
Yow li may wax fee yaa ngi koy dégg.
Am naa nijaay joo xam ne.
Waaw.
Ab parking la yor fële ci géej yooyu deux voies fa ñuy wax karaf.
Waaw.
Karaf, waaw.
Waaw, tonton Seka.
Waaw, Seka.
Man boo waxee moom Maxtaar mu ne ma tey jës mil ay temps bi toogal ba defal la ci barada nga ko jàll.
Lay lay wax na dëgg de, may ayta mooy dëgg.
Kooku dana la
Ayta daal moom.
Tee ngi nii boo xam ne daal woyof gi ci moom teewut noonu la amee guuta neex.
Tubarkalla.
Xam nga ataaya day woyof.
Waaw.
Neex.
Ma nga noonu.
Waaye ñu xelli lëb lëwal, dégg nga, nga jóge fii dem ba Podor ci tisbaar gi wala ginnaaw gee mu xër ñi la. Xam nga léeg-léeg nga naan ab lëwal ba nga añee ba
seexe ngi naan de.
Ba 2 heures du matin doo bàyyi.
Di gaññ rek.
Loolu jaaduwul.
Ah, métti na.
Ataaya day woyof ba noppi am guu ba noppi maanaam di digérer.
Macha Allah.
Ba pare di wàcce coono.
Ay ca ma nga
Te tee ayta bi nag loolu la man na ngeen dem jëndi ko, disponible na ci point yépp nag.
Macha Allah.
Ngeen ko soxlaa rek am na fa, incha Allah.
Ay ca ma nga noonu.
Mu ngi noonu.
Ma nga noonu, jërëjëf. Léegi bu ko defee ñu àggale sëñ Baye Modou mu xam naa ni sëñ Maxtaar.
Waaw.
Sëñ Baye Modou mii lii mën a def métti na de.
Cafal nañu de.
Ah.
Cafal nañu ñun ñëpp.
Ah, sëñ Baye Modou fexe na ba gaañ ñu rek doog a dem.
Kii moom dem na de, waaye daal bàyyi na fi dara de.
Ah, baax na.
Dem na waaye bàyyi na fi dara de.
Bàyyi na fi dara, léegi nan seetantal li mu fi bàyyi ba xam.
Waaw, xam nga nag da nga ko laaj fadilatu shahru saabaan.
Ma nga noonu.
Shahru saabaan. Weeru doy waar la.
Waaw, weer wu yéeme la de.
Xam ngeen ni aaya jooju mu jàng. Ca biir aaya ji moo xam bi naa arbaxatun xurumun. Jooju Yàlla wax ci biir aaya ja. Ne da cee am ñeenti weer ci fukki yeeg yaar. Yent yoo xam ni maa leen wormaal, maa leen tàmm.
Dëgg la.
Maa leen tànn. Wormaal leen ci. Nga xam ne li jëkk ci aadatu jaahiliya sax bokkoon nañ ci ñi màggal ma rajab. Rajabul fard lañ koy tuddee.
Rajabul fard.
Nga xam moom rek moo ci wéet.
Yetti weer yi yeneen yi dafa tegloo.
Dëgg la.
Zulqaada, Zulhijja, Muharram. Ñett yooyu dañoo tegloo.
Waaw.
Ñun dañ koy wax aw diggi aku tabaski aku tamxarit, noonu loolu lañ koy waxee ci wolof.
Ndeysaan, waaw.
Waaye rajab nag moom mooy ndey koor.
Ndey koor.
Nga xam ne bu weesoo rek, saabaan jii nu tàmbali tey di ñetti fan tey.
Ñu naan ko baraxlu.
Mun naa ko baraxlu.
Waaw.
Day daal di teru. Weeru koor dinu xaar.
Ce.
Ñetti weer yooyu tegloo nag, muy rajab, saabaan, ramadan. Sëriñ bi daf ni ca defal mbir mu rëy.
Nga ni?
Waaw.
Ah, loolu de tawfiix la.
Xam nga saabaan, li ci xew dafa bari.
Dëgg la.
Weeru saabaan, Sëñ Tuubaa daa wax ni suñu ci tolloo na ngeen yeesal seen njëggal, di jéggalu suñu borom lu bari ndax ngeen set wicc ci bakkaar ak a tuub.
Ay, sëñ bee baax.
Ndax weer wi ci la Yàlla di yéegal jëf yi. Ku mu fekk nga set wicc ci bàkkaar, da ngay mel ni bis ba nga juddoo, Yàlla da lay day fekk nga laab. Moo tax weeru njëggal la. Yonent bi wax alayhi salaatu wasalaam ñëw na ci hadiis bu wér ni weeru rajab wi passé, Yàlla nee na sama weer la. Weer wii mooy sama weer man yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon weeru yonent bi lan ne.
Dëgg la.
Daan ni weer wii nuy dëgmal mooy weeru jullit yi ànd ak man, ñi gëm Yàlla te ànd ak man.
Ndeysaan.
Kon ñetti weer yu am doole yu teg loola.
Waaw, dëgg la de, dëgg la de.
Sunu borom waxoon ne man jaa bil xasana fa lahu asru amsaliha. Képp koo xam ne def nga bu baax, sàmm ko ba mu agsi fi man.
Waaw.
Man dinaa la ci tegal juróom-ñeent, may fukk ma delloo la ko.
Nga ni?
Amul pay fi yow.
La ilaha illallah.
Wa in kaana fi sahri rajab tudaa'ifuhu bi sab'ina mara. Nee na su fekkee dafa doon weeru rajab, def la koy fulal ba mu doon 70 yoon, fukk nga doon am mais 70 ngay am.
Waaw. La ilaha illallah.
Wa in kaana fi sahri saabaan sitta mi'atu mara ajran. Nee na bu fekkee day weer wii nu nekk di weeru yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy baraxlu wi, nee na 600 la ko Yàllay def.
Ah waay, loolu baax na di.
Waaw, benn ngay def ñu fay 600 yoon. Weer bu bari doole la.
Waaye Sambaan mi làmboon na yëf kat.
Waaw, Sambaan.
Waaw, sakkan.
Xam nga fa haysuma xarajta fa walli wajhaka satral masjidil haram. Mi ngi amee ci weer wi.
Dëgg la.
Dëgg la.
Dëgg la.
Masjidul qiblatayni ba fa demee ca Makka, Yàlla bu mu ump benn jullit bu fa demee.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Jaahi Rasulullah.
Waaw, ñaanal ñu ko, ñaanal ñu ko, waaye bëgg nañ faa dem de.
Waaw, yéen ku fa dem ca dib jullit sab xol set, di nga ko yéene jullit bu mën a doon.
Billaahi.
Ndax da ngay xam ne fii ku dib jullit war nga fay ñëw.
Waaw, wallaay.
Dana yokk gëm Yàlla, dana la yokk tawxiid, dana la gën a xamal ni lislaam rek a nekk, dana nekk.
Dëgg la.
Bis boobu ci nisfu saabaan ci lay aay jooju wàcc ni yonent bi bis ni tey mu naa mu ne ko bul jublooti Jérusalem muy baytul maqdis, na nga jublu kaabatullahi bii di baytillahi muharram. Nisfu saabaan am na sax fiyaa yufraqu kullu amrin hakimin ci la doon. Ci la Yàlla di xàjjalee xaaj bi déwén déwén ak bi ko dul fekkee. Weer wam doole la.
Ndeysaan.
Wax nañ ni yonent bi bokk na ci weer yim daaw goo koori gàtt nga yi. Aïcha nettali na ko, Sidna Aliou nettali na ko, Abu Hurayrata nettali na ko, yépp ma ñëw na ci hadiis ñu ne gis nu woon weer yu mu daa màng ginnaaw koor lu dul Saabaan ba Rajab. Màng nag mooy woor weer wépp. Weer wudul weer yooyu nanguwunu ko ko woor ba mu jeex. Waaw, sañ ko caa barkeelu rek.
Waaw, dañ ci barkeelu.
Waaw.
Macha Allah.
Waaye nisfu Saabaan bi nag di digg bi.
Waaw.
Sunu boroom a dogal. Sunu boroom nee na nisfu Saabaan boo ko wooree, Sëñ Tuubaa moo wax ci bis Masalikul Jinaan ni am na juróomi yaari bis yuy wër ci at mi yoo xam ne ku ko sàmm ba woor ko, loo sàkkootu ci sa borom di nga ko am, ma nga ca Masalikul Jinaan.
Juróom-ñaari bis.
Waaw, juróom nisfu Saabaan mi da cee bokk.
Ah.
Nisfu Saabaan, sitta sawaal, taa muharram, wa yaa oho, taa usil xijja, kasur rajab, yowma arafa.
Waaw.
Mooy juróom-ñaar yi.
Juróom-ñaari ngoog.
Waaye sëñ bi lii jar naa karmat fenn de, nga xam ne bu ci ñëw rek.
Sëñ Tuubaa nee na ku fexe ba sàmm ko, woor ko ci at, loo sàkkoon ci sa Way na ko kay, way na ko, waaw, ma nga ceg Masalik.
Waaw, sëñ bi kar way na ko. Taa un li zil hijjati kazu rajabi.
Waaw.
Jiimu muharramin wa yaa subi.
Ci.
Wa kaho zil qihdati ya sahbana wa haa u zil hijjati xul bayaana.
Ay lamp, ay lamp.
Yàlla nga gudd fan.
Ay lamp.
Waaw.
Lamp mi. Ah, nga ni ko Cheikh loo ko.
Innamal ilmu fi
Day yori sagar.
Innamal ilmu fi suduri rijal.
Wax nga dëgg de doo.
Kon Saabaana ngoog. Damay bàyyi nga jox gaa yi ñu barkeeloo ci, ñu dugg tuuti ci ginnaaw alxames ji Sëriñ Tuubaa dana ko jox.
Waaw, maa la ko wax de. Ci Yàlla.
Waaw, mën ngaa dugg rek.
Te xam nga Saabaan.
Waaw.
Sëriñ Tuubaa lépp lu Yàlla am da ko ci jox ab cër ba mu doyal.
Barke Sëriñ Tuubaa.
Wallaay, wallaay, ndeysaan.
Sëriñ Tuubaa ku doy waar la.
Billaahi.
Gis nga rajab mooy weeru yonent bi riñaane, xam nga. Sëñ Falloo ko moom.
Nga ni.
Ah, dañu lay mel ni cëpp ji lu am la.
Waaw, dëgg.
Kenn mënu ko dindi.
Dëgg, kenn mënu ko dindi moom.
Waaye baraxlu wi Sëñ Mourou Moussa ko moom.
Ndeysaan.
Nga ni.
Ah, yow tamit bàyyi ma kat, ñetti fan yi baraxlu yi Sëñ Mourou Moussa ko moom.
Waaw, nga dëgg di ca Njaareem.
Ah, ak Kaolack.
Ak Kaolack.
Ak Kaolack.
Ak fépp.
Ak fépp, waaw, nga dëgg.
Noonu.
Oh.
Su duggee ci weeru koor Seera Faal moom ko.
Waaw.
Waaye yow mii Sëñ Maxtaar, lii nga wax ni garaw na di.
Ñun de loolu la nu Yàlla defal.
De loolu Yàlla dogal sax nag.
Loolu la Sëñ Tuubaa de, loolu la ko Yàlla fayee. Bis yi ñuy taamu di ko di nga xam ne suñu Borom da ko, xam nga bis. Weer am at. Ba ci jataay.
Waaw.
Ba ci jëmmi doomu aadama.
Waaw.
Lu ci gën moroom ja rek. La xew la mbaa lan la defal mbaa la moom.
Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Bis gënewul bis lu la xew ca bis ba.
Dëgg la.
Weer gënewul weer lu la xew ca weer wa.
Dëgg la.
Ginnaaw jagleeg suñu Borom nag, ndax yaxtassu bi rahmatihi man yashaa.
Sëñ Maxtaar.
Moom mooy xool ku ko neex mu jagleel la. Jagleel na Sëñ Tuubaa weer yëpp mu meeteel ko ko.
Barke Sëñ Tuubaa.
Nga xam ne ñetti weer yi tegloo Sëñ Tuubaa defal na ci Mafatihul Bichri. Xam nga Mafatihul Bichri Sëñ Tuubaa mi ngi ko tënk ci Rajab, Saabaan, Ramadan.
Ramadan. Ay ndeysaan.
Waaw, waaw, noonu nii la demee de.
Noonu la demee de.
Waaw.
Lépp ngi ci biir.
Waaw. Cey. Waaw.
Yaa faadilan jooju. Yow ma rajab la.
Waaw.
Waaw. Saabaan ma nga ci biir, Ramadan ma nga ci biir. Boo ko tàmbalee, da ngay tàmbali ci rajab ba càgg mu dugg ci Saabaan, ba càgg mu dugg ci Ramadan.
Oh.
Waaw, noonu la ko tënkee.
Noonu la ko defee ay buntu.
Waaw, bi mu ko ubbi daal, allahumma bi haqqi rajab, bi hurmati sahri rajab wa saabaan wa sahri ramadan la si unzila fil quran, loolu la wax. La départ bi.
Waaw, noonu la départ de.
Waaw, mu ngi noonu, noonu la ko tënkee nag ay woy. Ba pare woy weer wi, weer wu ci ne mu woy ko. Yow ma rajab de moom yaa fadilan joojee ngeen miin. Saabaan ca kasaalika araf wala woy sa am na foo xam ne sax aw bayit la ko tënk, xaw ma. Ah waaye damaa fàtte bayit ba ca Bisri, waaye da ko def benn woy wi la tënk bis Saabaan ji.
Waaw, sakkuuru yaa alimu.
Sakkuuru yaa alimu. Baaxi yaa ali. Waaw, cam waaye jërëjëf.
Moo lamp mi, lamp mi.
Waaw, waaw, waaw. Xam nga sëriñ bi dafa xereñ, xereñ goo xam ni. Jekku boromam, jekku goo xam ni. Gis nga lii sëñ Maam Moodu Baye Moodu doon wax.
Waaw.
Il faut que nu seere Sëñ Tuubaa.
Ayca.
Parce que ku ne jaar na fi jaamu Yàlla. Ku ne jaar na fi bind. Ku ne jaar na fi wax, waaye ni nga joxe mbindaa fo ni suñu borom yooyu ak Sëñ Tuubaa leen ko jox.
Billaahi.
Dëgg la.
Kenn joxe li wala moo tax ñu sant ko, gërëm ko, seere ko.
Jar na ko de.
Waaw, dafa mel ni yow ñor nga xam ne naa la bàyyi nga
Non, li nga wax nii daa xarañ, daa xarañ ci mbind.
Waaw.
Mooy baat yi saxbaan bi ni nga waxee noonu la ko defee ci bayit bi.
Waaw.
Daa bëgg nga leeral ko rek, sakooru yaa alimu gi.
Waaw, léegi sakuru bi. Siin su tooy ji mooy siin gi jëkk ci saxbaan.
Ndeysaan.
Yaa alimu mooy ay ngi min till gi.
Baaxi.
Muy san.
Waaw.
Baaxi di baa gi.
Ndeysaan.
Yaa ahad.
Ahad gi.
Di alif gi.
Waaw.
Di ko xëcc muy san baa mu des nuun gi.
Waaw. Mu ne ko yaa naafi.
Yaa naafi o nuun nga dikk muy sax baa.
Ay waay.
Waaye Sëñ Tuubaa mii moom.
Mu teg ca innaka rabbuna al ahad.
Déggal te gis nga fii ne bu defee ba nga bëgg a waaru.
Waaw.
Mu dem wéeru ci boromam.
Waaw, ni Yàlla lépp Yàlla.
Moom xam nga kenn du ko dugal.
Kenn du ko jam.
Kenn mënu ko jam.
Déedéet.
Ndax moo gën a xam ñëpp Yàlla.
Barke Sëñ
Ay may ma rëy rek, waaye xam na Yàlla.
Waaw, waaw.
Moom ay may ma rëy mu xam borom.
Billaahi.
Waaw, li mu am nag moom rek commencé am.
Moom rek ka ko
Dëgg la, dëgg la, doxal.
Ay ca làmp doxalal.
Ah, loolu neex na.
Waxtaaneel Sëñ Tuubaa. Ma ne waxtaaneel Sëñ Tuubaa.
Dëgg Seex.
Ah, waaw, man fi ne nii tàng na jër.
Waaw, Sëñ Tuubaa de moom.
Ci Yàlla.
Waaw, Sëñ Tuubaa moo am ndam rek. Sëñ Tuubaa moo bari ay ndam.
Kenn day moom.
Kenn du moom. Li sëñ Maxtaar, sëñ Baye Modou doon wax léegi ci yonent yi.
Ah waay, li neex na waay.
Ci wàllu yi la sëñ Musaa Ka tënkoon wax ni bu Injiilu dikkaatoon nga far di Insa.
Waaw.
Bu Tawreetu ñëwaatoon nga far di Muusaa.
Eh waay.
Zabooraa ngi nga làq ba mel ni Daawud, te Furxaana ngi nga yeesal ba mel ni Mahmoud.
Waaw, xoolal lii.
Waaw, sa waxtaanu xadis.
Waaw.
Sewal na Nuxmaan. Sa géejug xikamit Sewal na Luqmaan ko tofli sa lor yi, defal ko busra mu tàggoog lori dunyaa kazaaka uxraa.
Barke Sëñ Tuubaa, billahi.
Kon da ngay seetlu ni mboolem yonent yi, ku ci ne sab garaat rek moom Sëñ Tuubaa daanaka takk na ko.
Dëgg la waay.
Ah, takk na ko sab garaat la nga siiwee, la nga siiwee.
Waaw.
La nga siiwee ñëpp bàyyee la ko.
La koy takkee.
Sëñ Tuubaa takk na ko. Loolu mooy yaay Yuusuf al Husni wa Muxtaar al Kamaali wa Luqmaan al Xikami wa Isa kulli mawtaana. Yaay sunu ñëpp yow Sëñ Tuubaa.
Waay, sunu ñëpp waay.
Waaw, mooy sunu ñëpp. Tey mate na ñëpp nag.
Mate, waaw, mate na ko.
Mate na ko de.
Mate na ko sëkk.
Ah waaw, baax na.
Saxbaan wi nag day weeru Sëñ Tuubaa moom.
Dëgg la.
Ci lu wér. Ndax da cee gane àdduna.
Nga ni?
Waaw, Sëñ Tuubaa nisfu Saxbaan la judd.
Wallaay wallaay, wér na, dëgg la de.
Loolu de moom kii man la moom.
Sëñ Tuubaa nisfu Saxbaan la gane àdduna.
Dëgg la.
Ah, baax na, baax na daal.
Guddi gu màgg googu ci la gane àdduna moom Sëñ Tuubaa.
Mooy datu anniversaire u Sëñ Tuubaa, wér na.
Sëñ Tuubaa doon def anniversaire.
Waaw.
Bis bii ñuy màggalal borom Daaru Muxti, ci la Sëñ Tuubaa gane àdduna.
Kon de borom daaru am na nga ñaay.
Waaw, borom daaru, waaw, moom it danaa ci ñëw ci la xew ci bis boobu, moom it beneen xew-xew la.
Waaw.
Ci sax ba tey ci Saxbaan.
Déet, moom sax dañ koy utal plateau de.
Ndax waaw, damaa bëgg ñoo xam xew-xew.
Mosal ñu ci, mosal ñu ci.
Ndax xew-xew boobu tamit dafa xew ci Saxbaan.
Ah.
Mooy Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul dafay bàyyi ko fii ci réew mi en 1895, le 10 août, dem Gabon.
Waaw.
Nekk fa juróom-ñaari at yu teg juróom-ñaari weer ba en 1902, 11 novembre.
Waaw.
Di weeru Saxbaan mu ñibbisiwaat ci réew mi.
Nga xam ne Saxbaan la ñëwaat.
Saxbaan la ñëw. Ba mu ñëwee, fii ñu ko ganale ci pooru Ndakaaru bi, Sëñ Tuubaa dafa joxe ndigal wax ni: nee leen Ceerno na ma nekk Ndar. Nee leen Ceerno Na ma nekk Ndar.
na ma nekk Ndar.
Sëñ Gaawaan ak Ibra Fall bu ma wàccee naa leen gis.
Eh
Ñoom ñu ñëw ci gaar bi teeru si sëriñ bi. Sëñ Tuubaa dem Ndar tase fa ak Cheikh Ibrahima Faati borom Daaru Muxti. Bis boobu nag muy koo xam ne moo nekkoon daanaka xalif général des mourides bi Sëñ Tuubaa demee ci géej gi.
Waaw, moo ko
mu ñëwaat nag war a gisaat Sëñ Tuubaa mi ko dénkoon yoon wi.
Akbar.
Xam loolu daa neex.
Ooy, loolu
Waaye yàgg esprit.
léegi Waaw, léegi Ndaje mooma Sëñ Tuubaa gisaat rakkam ju baax ji ca Ndar.
neex la yow. Waaw.
Borom Daaru Muxti gisaat magam ju baax ji ca Ndar. Te ñu yónnee ko ay lettre ba tàyyi ni ko sa mag ja faatu na.
Waaw.
Keroog boobee mu ko gisaat sant na Yàlla sant goo xam ne Dafa wax ni alhamdulillahi rabbil alamin.
jar na ko de. Jar na ko de.
Wax ko ba muy ñett yoon Sëñ Tuubaa ni ko al rabbul alamin moom ngay sant de Ceerno, boo xamoon lim la defal di nga fi gën a sant.
Xoolal li, xoolal li yow, xoolal li yow.
Waaw.
La ilaha illallah.
Dan xamal ko ne ñibbisi naa. Ñibbisi naa Ceerno. Bis boobee nag mbégte moom la Cheikh Mouhamadul Fadal joxoon ndigal ci waa kër borom Daaru Muxti ñu di ko fàttali ko di ko màggal.
Nga xam loolu nisfu Saxbaan la dajawaat.
Nisfu Saxbaan la woon.
Est-ce que
Nee naa la Sëñ Tuubaa ci la gane àdduna.
Waaw.
Ci nisfu Saxbaan, ci Saxbaan. Sëñ Musaa Ka dafa wax ne déglul ma dellu wax la nisfu Saxbaan. Waaju ko xamul, waaju ko màggal woor ko làq ridwaan. Waaju ko màggal woor ko làq ridwaan.
Cëm.
Ndegam xamoo fii laylatin mubaaraka ca sóoratu duxaane laajal njàmme ka. Nisfu Saxbaan da sëñ Musaa, Sëñ Tuubaa wax ne inna anzalnaahu, Yàlla boog moo wax ci alxuraan ne inna anzalnaahu fii laylatin mubaarakatin. Daat cee teg ne fiihaa yufraxu kullu amrin hakim.
Waaw.
Ci la ñuy teqatle mbir yi.
Waaw.
Yàlla ci lay teqatle mbir yi, dogal ay dogal yu yees peq teg. Ku ne jël sa wàll. Yi jëm déwén jëm fa, yi yem fi yem fi, yi soppiku soppiku, yi wéy wéy. Moom la sëñ Musaa Ka wax ni ndegam xamoo fii laylatin mubaaraka ca sóoratu duxaani laajal njàmme ka.
Njàmme ka.
Mooy sëñ Musaa Daani 15 fan la ci bu baraxlu.
Musaa Ka, waaw.
Mooy bis ba ruuya fàccaloo di raglu.
Ndeysaan.
Fàccaloo ga. Xam ni fu ne waay jaar fa, ruu gën a jaar fenn.
fu ne waay
Gu ci làqu. Sëñ Musaa Ka wax ne ruu gu làqu fekk déwén ci dunyaa.
Ndeysaan.
Ruu gu làqu fekke déwén ci dunyaa. Ku dégg keroog lay fàssaloog safaan ya. Mu ne guddi keroog la Yàlla naan rëddwaanaa gaawal wubbi tey wuntu yey jinaanaa ubbil ma bunti àjjana yi. Ni ko seereel ni jéggal naa ci barkeb bis bi mbooloom jullit ñépp bi kulli zan bi.
Ëpp tëlaw. Moo tax dañ ciy jéggulu, moo tax dañ ciy jéggulu.
Jéggal naa Waaw, jéggal naa ci barkeb bis bi mboolem jullit bi kulli zan bi. Daal cay teg ni toppuma kenn kenn benn bàkkaar, jéggal naa ñépp ndemaari xëfoor.
Waaye nis sa maam bari doole kat.
Sëñ Musaa Ka de moo ko wax.
Wér na péng.
Dolli la ci sëñ Seexum sëñ Saaliw ci la gën a àddina.
Ah.
Waxal mu leer.
Ma ne ko sëñ Seexum sëñ Saaliw ci la ñëw jamono.
Laa ilaaha illallaah.
Ilaha illallah.
Saxbaan weeru sëñ Tuubaa la. Ba noppi sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul weer wu gën a jege Ramadaan rek Gën di weeram.
Gën di weeram. Wallaay ndeysaan Mbakke.
Weer wu gën a jege koor. Tëgg na ci ay bayit yu dul jeex, tëgg na ci ay xasida yu dul jeex. Tëgg na ci ay xasida yu dul jeex. Xasida yi mu tënkee Saxbaan du jeex.
Waaw.
Kon dafa bokk ci weer yi nga xam ni weer wuñ dugg wu ne rek kenn Sëñ Tuubaa gi gën cee feeñ, may Sëñ Tuubaa yi gën cee dolliku.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa moomu nag moo am Cheikh Moustapha al Karim mi nga tudd léegi.
Ci.
Muy ab taawam. Ñu di ko fàttale ko ci ñetti fan yi barax la, muy koo xam ni boo bëggee gis as gor piir jàppal Cheikh Moustapha.
Loolu la Yàlla dogal.
Boo bëggee gis murit saadix jàppal Sëñ Modou Boo bëggee gis jullit xàqan jàppal Cheikh Moustapha.
Loolu it la Yàlla dogal. Waaye suñu lamp mi. Suñu lamp mi. Ah.
Billaahi.
Dëgg dëgg.
As gor piir la, jullit dëgg la, murit saadix la.
Wallaay ndeysaan.
Cam.
Mooy taawu Sëñ Tuubaa bi nga xam ne moo njëkk a wuutu Sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Ku dul moom keneen nga wuutu, moom Sëñ Tuubaa la fi wuutu.
Waaw, dëgg la.
Sëñ Modou Sow.
Waaw, moom moo fi wuutu Sëñ Tuubaa moom.
Waaw, moom moo wuutu Sëñ
Sëñ Tuubaa moo ni jaleñ. Wala boog buñ ko mënoon a wax ba mu demee rek.
Waaw.
Moom moo fi ne.
Maa la ko wax de, mate ko sëkk nag.
Mate ko sëkk.
Barke Xaadim Rasul.
Ndeysaan, Sëñ Musaa Ka dafa wax loo xam ne ci Sëñ Moodu Moustapha dafa daw yaram, moo nga xam ne as gor rek a man loola. Noppeek goreek tàllal ndajoor nga moome Saalum ak Kajoor.
Eewa.
Ku laaj nga jox ko lay sa muur.
Gorongo.
Ngorongo.
Gorongo, li nga wax leer nañ.
Waaw, leer na waay.
Ah, gorongo.
Waay, leer na waay.
Noppeek gorek tàllal ndajoor mooy joxe rek.
Waaw, nga moomee Saalum.
Nga moomee Saalum ak Kajoor.
Ku laaj.
Loolu
Ku laaj nga jox ko lay sa muur, moomeewul ba ka Saalum ak Kajoor ci baatin mbaa ci lenn lu dul noppeek gorek joxe rek.
Loolu mën naa man may na mën naa may lu ne.
Waaw, gore lool.
Dëgg la, kenn bañul kenn, koo teral mu bëgg la.
Nga ni?
As gor As gor boo ko teralee.
Dégg naa dëgg.
Waaw.
Tëral ko.
Cheikh Ndiaye.
Boo ko toroxalee.
Toxal ko.
Toxal ko.
Waaw, loolu
Naar ba dafa wax ni iza anta akramtal karima malaktahu.
Wax na dëgg.
Wa in anta akramtal laima tamarrada. As gor boo ko teralee da nga koy moom.
Waaw.
Waaye gis nga baadoo boo ko teralee day féetarlu.
Day féeterlu.
Waaw, dëgg la.
Day foog ni nag da nga koo ragal.
Day tëppati ko de.
Cey, baadoo la.
Baaxul.
Waaw, baaxul.
Baaxul de.
Cheikh Moustapha noppeek go rek tàllal ndajoor nga moomee Saalum ak Kajoor, ku laaj nga jox ko lay sa muur. Nee naa la Sëñ Tuubaa leen xool ñoom ñaar, mook Cheikh Moustapha taawam bii ak Sëñ Fàllu. Liggéey loo leen liggéey yu metti, liggéey yu metti. Bañ doonee ay doomam, dañoo doon ay taalibeem.
Waaw.
Jébbalu ni ko ñëpp defee.
Dëgg la.
Cheikh Moustapha daana ko wax, daana wax ne nañ dem ca curima, kenn duma dàq fas wu ma joxe. Nañ dem ca sàq ya, kenn gënuma sàq yu ma joxe. Nañ dem ca kaamil ya, kenn gënuma rafet loxo. Kon lim am da koo jënd.
Waaye da koo jënd waaye yooyu yëpp moo ko dàqale ñëpp.
Yëpp moo ko dàqale ñëpp.
Ah, yow tamit.
Ñetti gaali kaamil la leen Sëñ Tuubaa jox ca Ceyeen Jolof.
Ah, ndeysaan.
Baal ma tuuti, Sëñ Abdou Karim Mbacké Fallilu mii.
Ah, sama waa ji sëñ Muxtaar.
Ñëpp nee nañ jamono ñi mu jamonoonteel moo ci dàq bind.
Waaw, dëgg la.
Nee nañ loxol Cheikh Moustapha la yor.
Waaw, loolu la, dëgg la, loolu dëgg la.
Waaw, dafa rafet loxo.
Loolu moom dëgg la moom.
Nga ne ca Saloum.
Ca Saalum, ca Ceyeen Jolof.
Ceyeen Jolof.
La leen Sëñ Tuubaa woo jox leen ñetti gaali kaamil.
Ñett.
Ñetti gaali kaamil.
La ilaha illallah.
Loolu mooy firndeel ni ñoom dañoo liggéey li ñu am ba am ko. Jënd lañ def, jënd.
Jënd, waaw.
Koo mën a doon, Sëñ Tuubaa day sab sëriñ mbaa muy sa leneen. Ñoom nag Sëñ Tuubaa day seen sëriñ, ñuy ay seex ni ko ñëpp defe. Luy may ak ceex ñu def ko ba amuk ceex. Doon doomi Sëñ Tuubaa dolli ci.
Loolu de baax loolu moom.
Loolu la dam.
Luy may ak ceex rek joxe nañ seen alal, liggéeyal nañ sëriñ bi, bindal nañ koy kaamil, rabal nañ koy sàkket, defar nañuy sàq, lu ne defal nañ ko Sëñ Tuubaa ba mu gërëm leen.
Fu ko mag ñi fekk ñu fekk ko fa.
Fu ko mag ñi fekk ñu fekk ko fa. Fu metti fu ne moo fa nekk ndoog ñoom it.
Waaw.
Waaye ca Ceyeen Jolof leen woo bind loo leen ñetti gaali kaamil, moom Sëñ Maodo Moustapha mii ak Sëñ Fall.
Ñetti gaali kaamil.
Ñetti gaali kaamil.
Ñoo man ñëpp waaye.
Waaye xam nga nit ñi nag ah.
Ñooñu kenn da leen di dab.
Li ñuy wax rampe def nañ ko de, loolay rampe.
Dañoo rampe de.
Dañoo rampe de.
Te ba mu leen ko binduloo, da leen a wax ni leen fii ak yetti gaali kaamil yi di àgg, bu leen fi yaakaar ñam wu cin di togg.
Waaw, xoolal lii.
Duma leen ko faggul te du ngeen génn di ko wuti.
Man
Ñu nangu.
Ñu nangu.
Ah, daa
Leen na jaay de.
Mu ni leen fii ak ñetti gaali kaamil yi di àgg, doo leen fi naan ndox mu am suukar. Ñu nangu.
Ay café ak warga ak yooyu.
Waaw, yu neex yooyu.
Meew ak yooyu.
Ñu nangu.
Ah, ba baax na.
Ñuy bind di bind bés bu Yàlla sàkk, Sëñ Tuubaa da leen di jox ñetti ngëbi pepp, jàllale da leen ko satal ak ndox, kubéeru satal ak ndox, mbaa mu dem ci jàjj tooyal ba mu tooy, Cheikh Massamba sëgg jëfandiku, sëgg Sëñ Modou Moustapha sëgg jëfandiku.
Jàjj mooy ban?
Sëñ Fallu jëfandiku ab ban, waaw.
Waaw.
Ŋàbb satalaam tooyal ñu di ci jëfandiku.
Xoolal li yow.
Bu ëllëg saa mu jox leen daakaanday werek.
Ñi rey nañ leen.
Ah, baax na. Sëñ Tuubaa mën na tarbiya.
Daakaanday werek.
Ah.
Am loolu kenn mënta imaginer doomu aadama di jëfandikoo yooyu. Mu boole leen ci kubéeru satal ak ndox. Su ko defee ñu nekk ci loolu ba yetti gaamil kaamil yi àgg. Sëñ Tuubaa wax leen ni leen liggéey bii ngeen ma defal, li leen ci Yàlla faye fii ci Ceyeen Jolof, bu ngeen ruuroon seen loxo yi ci biir suuf ba seen wey yi damm ci ba ngeen di àgg Màkkatal Mukarrama, du ngeen fi dajeeg luy xeetoog pay gi. Tiyaaba ji ngeen ci am, du ngeen fi dajeeg luy xeetoog moom sàkkaa lu ñu toll.
Waaye jar na ko waaye.
Waaw, jar na ko.
Waaw, jar na ko.
Waaye dafa metti de.
Teralaat na leen, wax leen ni leen këllub cere bi ak bisaab bi moom la ma Yàlla jox ci alali àddina, waaye sama loxo bi moo yor añub tey ak ëllëg.
Billaahi.
Daal leen koy defaral ñu di ci jëfandikoo. Sëñ Moodu Moustapha ak sëñ Fallou la sëñ Tuubaa wax ni sama loxo bii ma yor ci ndab ngeen yor ko ci ba ba àdduna tukki, ku bokkateeg yéen ndab tàggoog bàkkaar.
Ay waay, ay waay, ay waay.
Cheikh Moustapha am na loolu ci sëñ Tuubaa te da koo liggéey.
Dëgg la.
Waaw.
Sëñ Tuubaa wax na leen ni leen yow Moustapha yaak Mouhamadul Fadal mii warlul naa leen man mii ba ba àddunay tukki, seen bis bu ne jant bu ngeen yenn mooy dàq seen jantub démb.
Dëgg la, dëgg la, loolu de am na moom. Waaye léegi am na nag.
Dañ ko jënd. Jant bu ngeen yenn rek mooy dàq seen jantub démb.
Waaw.
Ni leen warlul naa leen seen ruu yi bu tàqalikook seen jëm yi, àjjana ja gën a neex laa leen di tàbbal.
Baax na daal.
Dañ ko jënd.
Dañ ko jënd.
Cheikh Moustapha moomu ci baraxlu yi dañ koy faral di fàttaliku. Te sëñ Tuubaa ko noonu jàkk xool ko, mu xool ko, mun ko Moustapha, mu ne Mbàkke, mun ko man képp nga munta gën. Waaw, man rek.
Baax na, baax na, lamp doy na, lamp doxal sa
Lamp dimbali na nag.
Fi mu nekkoon baax na, moom ko bàyyi mu continuer.
Dimbali lii buñ ko toppee bu yàggee.
Billaahi, man mënoon nga ko bàyyi mu continuer, man de mu continuer laa bëggoon.
Dañuy rey.
Moom daal xam naa ni.
Ah waay, sëñ bi lii de ah.
Muy ma loolu kawe na nag.
Kawe na nag.
Man képp nga munta gën.
Man de xam naa ci lenn moom. Mooy Sëñ Tuubaa daal moom. Yàlla nañu ko Yàlla fay.
Amiin barke sëñ.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ndax gis nga sëñ Cheikh.
Mbakke.
Sénégalais yi dañoo mën a mbalak nit.
Waaw.
Waaye ku ñuy dendaleeg Sëñ Tuubaa rek, koo mën a doom war ngaa yëg ni ñi ngi lay mbalak nag.
Ah, dëgg la de.
Billaay, li may wax du caaxaan, Cheikh, yaa ngi ree waaye dëgg laa wax.
Dëgg dëgg nag, dëgg nga wax, barke Seexul Xadim.
Mbalak moom, képp koo xam ne maanaam àgguguñ ci di la dendaleeg Sëñ Tuubaa, na nga yëg ne fooyegun la. Ku fa àgg nag, xamal ni réew mi deseetuñ la dara ci di la fooye, di la dendaleeg Sëñ Tuubaa.
Ah waay, sëñ Cheikh, lii kat day dëgg gu foor nag.
Waaw, dëgg la de.
Billaahi, kooku dendut ak kenn ci lenn.
Barke Xaadim Rasul.
Waaw, ku noppi ci moom dong loo dendalati loola kenn dutu ko bëgg.
Allahu akbar.
Waxantuma laak nag jëmmi Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Waaye laaw la cat. Balay subri doy na nu sëkk nag.
Ah, doy na nu koy, doy na nu ba barke Sëriñ Bamba.
Waaw, moom doy na nu sëkk.
Non, doy na nu doy.
Ndax xam nga lu tax?
Li waa jox doy loolu doy doy na.
Waaw, doy loolu doy doy na.
Cheikh Bamba nu doy abada.
Barki Sëñ Tuubaa, xam nga lu tax?
Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Waaw.
Mooy lu Yàlla baax la rek. Da ko joxoñ Sëñ Tuubaa.
Billaahi.
Waaye dëgg la waaye.
Yee ko ca ba mu yeewu, mu wan ko ko ba mu leer, wan ko ni ñu koy sàkkoo ba noppi jox ko ca lu mu joxul kenn.
Billaahi.
Waaye waxal, xoolal yow sëñ Matar. Ah, baax na.
Xam nga weeru koor ci jëmmi boppam, jëmmi weeru koor.
Waaw.
Boo xoolee ni ko murid yi di taxawoo.
Waaw.
Ak di ko màggale.
Waaw.
Dama jëlale sax weeru koor, waaye nisfu saxbaan bii rek laa la wax.
Waaw.
Bëri na jullit yoo xam ne nii ci boo deman laaj leen luy nisfu saxbaan, xamuñu ko.
Déedéet.
Billaahi.
Yaakaar naa ku Sëñ Tuubaa am xam nga luy nisfu saxbaan.
Maa la ko wax de, maa la ko wax de.
Niñ koy màggalee, kenn ku ma dégg ci réew mii keneen di sa kilifa ku dul Sëñ Tuubaa nga di ko taxaw, di ko màggal, di ci def alal.
Dafa am.
Di ci wut lu baax.
Wallaahi.
Ku dul waa kër Sëñ Tuubaa gisuma ko, waxuma amut nag.
Waaw, déedéet.
Daa amut sax nag.
Waaye man gisuma ko.
Man ne da ngaa dox ba dégg.
Man waa kër Sëñ Tuubaa laa gis nisfu saxbaan, guddi nisfu saxbaan ñu di ko màggal, di ci financé seen alal, di toog di fanaanee jàng alquran,
li wér te
di ci jaamu Yàlla,
di taal ay cuuraay, di ci jaamu Yàlla, di ci naafila ba fajar gi xar, ñu julli fajar, kuy dem fenn door faa dem.
Barke Xaadim Rasul.
Man loolu ci waa kër Sëñ Tuubaa laa ko gis.
Fi la amit.
Te moo ne nisfu saxbaan pour jullit yépp la. Kon da ngay xam ne Sëñ Tuubaa, Yàlla da ko ber ci mboolem mbir yi, lim baax le lépp, bëggul kenn ku cëppale Sëñ Tuubaa.
Billaahi.
Dëgg la.
Da ko koy beral, leeral ko ko ba mu leer ci moom, wan ko nuñ koy wute, mu ñëw mu joxe ko ko nu mu ko joxewul kenn.
Moo ko faral.
Oh. Wax nga dëgg de.
Nisfu saxbaan sëriñ bi ci la ñëw jamono.
Waaw.
Sëñ Làmp wax na ko.
Waaw.
Loolu rek waroon naa tax sax ñun ñu di ko màggal.
Waaw.
Waaye ngëneel yi guddi gi làmboo.
Waaw.
Loolu la Sëñ Tuubaa bëgg nu màng ko.
Wax nga dëgg.
Nga ñëw ci weeru koor. Li nga gis waa Tuubaa di ko def ci weeru koor, wax ma kan.
Amul, amul.
Ci àddina.
Amul.
Ngay dégg ñu ne dañ laa yilif ci diine te kële yilif a tax ngay doxe noonu ci weeru koor.
Cheikh Ibra Fall di jël ndamal weeru koor.
Koo mën a yen Koo mën a yendool weeru koor, ku mën a doon.
Barke Borom Tuubaa Mbakke.
Dama ni koo mën a yendool weeru koor, ku mën a doon.
Waaw.
Dina am waxtu wu muy dallu.
Dëgg la.
Ci bëccëg bi tëdd nelaw.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Fu la 18 heures fekk, Nga upp ci oto yi dem wuti fa ndogu jee.
Waaw. Nga ni?
Waaw, maa la wax loolu.
Waaw, dëgg la.
Waaye ci keppaaru Sëñ Tuubaa ngay nekk weeru koor.
Waaye da ngay xool lii ci Sëñ Muntaxa def ak Hizbut Tarqiyyah.
Ca laa jëm.
Ay ca kon.
Wuy ma.
Waaw.
Ca laa jëm.
Bismillah.
Dama koy bañ a teg loxo noonu, dama bëgg jaar ci yoon yi.
Nii nga def neex na ma.
Ba àgg ca.
Ay ca.
Maanaam ni ko murid yi dundalee.
Waaw.
Loolu kenn amu ko.
Déedéet.
Ndax benn. Boo jëlee Baay Faal yi.
Waaw.
Seen togg ndogu.
Wala ko wax de.
Seenum riir ci biir Touba.
Barki Sëñ Tuubaa Mbakke.
Ak àddina bépp sax. Nga di ko gis. Ñuy fab ay milliards di ko dépensé ci weeru koor.
Ngir ku woor rek ndogu.
Ngir ku woor képp ndogu ci.
Barki Sëñ Tuubaa Mbakke, ay waay.
Te defuñu ko lu dul ngir ku woor rek ndogu ci, li Sëñ Maxtaar mi wax rek. Li wëcc ilaahi taala képp.
Waaw.
Dàkk ci bëggu Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Jëfe ci it ndigal.
Waaw.
Loolu képp la. Waaye nga xool, boo xamee ku bokk ci waa kër Sëñ Tuubaa, ni ñuy dundalee weeru koor laa la wax de, weeru koor waa kër Sëñ Tuubaa dañ koy topp ba mu jeex tàkk, duñ ko may dara.
Waaw.
Boo xëyee suba, boo xëyee suba.
Waaw.
Am cay waqaf war koo jàng, jàng ko.
Waaw.
Ci alxuraan.
Waaw.
Mu jeex nga teg ci xasida. Soo moytul dana naaj.
Ma la ko wax de.
As diggante su tuuti nga fi jóg doxi yi te ñu noddu tisbaar nga julli ko. Su dee dalaa fekk Touba moom, ginnaaw tisbaar noppi nga, ndax bu fekkente ne ni da ngay dem ca mawlud ba.
Waaw, ca fa nga jëm.
Ca fa sëriñ bay ne.
Fooy jëm?
Sëñ Tuubaa ga.
Mbaa Mbaa ca biir jumaay Tuubaa.
ca kër Sëñ Tuubaa ga. Mbaa ci biir jumaa ji.
Waxtaan ya.
Waxtaan yi fay am.
Waaw kay.
Ñu di ko dundal.
Waaw.
Nga xam ne boo noppee ci loolu, diggante bi ñu ciy noppee.
Waaw.
Maanaam yeesal fi njàpp dong ngay man.
Ndogu ji.
Bokk sa tàndarma di xaar jumaa ji noddu nga dugg julli.
Ah way.
Boo génnee door a wut foo ndogoo.
Maa ko wax de.
Nga noppi ca loola def say lawraat ginnaaw timis.
Waaw.
Ginnaaw timis nga noppi ca loola def say lawraat.
Naafile ga ñëw.
Naafile gi ñëw taxaw.
Maa la ko wax de.
Kon Sëñ Tubaa, Yàlla yee na ko ci mboolem lu mu baax le.
Billaahi.
Te léegi sëñ Cheikh.
Xaw ma lu ma ci xamul, waaye li am ci koor moom dong ko am.
Te sëñ Matar.
Murid yi moom li am ci koor.
Waaw.
Moom dong ko am.
Sëñ Matar.
Mbàkke.
Mbaa xam nga ni léegi loolu dafa law ci mboolem kër sëñ Tuubaa ci àdduna. Waxuma la Sénégal de.
Ah kay.
Àdduna.
Ah kay.
Mboolem fu am kër sëñ Tuubaa.
Ah kay.
Nii la ñu koy màggale.
Billaahi.
Boo demee tey lu mel ne Touba. Waxuma la sax jumaa yi la nit ñi di wàññi.
Waaw.
Waaye kër yi rek ñi ciy naafila kaamil kenn xamul.
Waaw, waaw, waaw.
Dëgg la.
Kër yi rek.
Man mii de.
Jumaa yi lañuy wax, waaye kër yi, kër yi.
Sama kër sëriñ de, kër sëñ Karim. Sëñ bi de bu ndogoo ba 22 heures dara. Mu ne ana sëñ Mohamed Mbacke.
Wallaay ndeysaan.
Doom ja.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, kaamil lay kaamil bi lay jël, moom lay naafila.
Mooy dëgg. Mooy dëgg, mooy dëgg. Loolu mooy dëgg.
Barke Xaadim Rasul.
Kon Sëriñ Tuubaa, Yàllaa ko teral.
Waaw.
Waaw, waaw.
Yàlla suñ borom moo ko teral.
Dëgg la.
Am na benn bayit bu mu doon wax ca Wakaana Aqan.
Waaw.
Indi na ko ca wane ni suñ borom defal na ko ay may. Yaakaar naa mooy ba muy wax ajran kabiran wa thawaban wa wal wa'du lii
Wa jazaa
Fi Ramadaana
fi na Waaw.
Fi Ramadaana ni jaza, waaw.
Loola fay yooye ci weeru koor la ko suñ borom defale.
Ma nga noonu.
Kon teraanga yi Sëñ Tuubaa daa ñëw ci weeru koor.
Waaw.
Waaye naka jekk nag loolu moo mos a am. Lépp loo xam ne nii jullit yi dañ ci, boo demee ci yow ma Arafa, nga dem xool xasida ya, yëg ni Sëñ Tuubaa mii lim xam ci yow ma Arafa kenn xamu ko.
Barke Sëñ Tuubaa Mbakke.
Lim ci man ak lim ci am kenn amu ko.
Dëgg la waay.
Nga ñëw ci weeru koor mu def la noonu.
Cheikh Ban bii noonu.
Nga ñëw ci Saabaan mu def la noonu.
Waaw.
Rajab gi ñu génn bërki démb kenn waxaalewu ko.
Oh.
Kon mbooleem jubluwaay Yàlla yi, mbooleem bunti Yàlla yi mu ubbi ngir di ci joxe xéewal, Sëñ Tuubaa tàllal na fa loxoom, Yàlla jox ko lu doy sëkk.
Billaahi.
I way.
Lu kenn mënta te mënatut a am.
Dëgg la.
Te kenn mënu koo dindi itam.
Dëgg la.
Kon loolu moo tax ma wax ni ñun Sëñ Tuubaa doy nañu.
Doy na de.
Ndax ñun aw yiw dong lañ bëgg, te ñun wóor nañu ni waxuma la ndeyjooram, waaye bu joxee càmmoñam dong nu regg ba sidda di séddale.
Ah, baax na.
Waxuma la ndeyjooram, waaye càmmoñ bi dong bu ñu ko séddalee, ñun ñu séddu bay séddale.
Barke Xaadim Rasul.
Moo tax doy nañu sëkk. Sëñ Maxtaar nii mu ko indee sànq dafa am solo. Sëñ Baye Modou indi ko.
Waaw.
Gis nga jaam bu mat jaam.
Waaw.
Dafa am solo.
Da am solo de.
Sëñ Tuubaa loo ko dégg muy wax rek, ma ngi la cay feeñalal ak njaamam.
Ak njaamam.
Ndax fi ne nii àdduna garaat boo fi mën a am ak noo mën a toll te sa jaamu matut, ko torox nga ca Yàlla.
Nga ni?
Wallaahi du caaxaan.
Laa ilaaha illallaah.
Noo mën a toll ci àddina, ci garaat, wàccuwaaye tedd nga.
Waaw.
Bu sa njaam matut ci sa digganteeg sa borom, koo mën a doon ko torox nga ca Yàlla.
Barke Sëñ Tuubaa.
Ngay dégg Tuubaa li abdin muridin saadixin lahu moo bi xidmatin aw bi hubbin aw ahdiyaati.
Waaw.
Ñu bëri yee la ñuy détaillé, waaye bu ko jiitu. Tuubaa.
Waaw.
Li abdin.
Ah, ñel na jàmm.
Waaw.
Waay, li neex na de.
Parce que xam nga lu tax?
Waaw.
Bu fee wérut, yi ci des yëpp boo koy joxe ngelaw lay doon rek, day mel ne ngay ñaw te fasoo wëñ ga.
Waaw, wax nga dëgg de.
Faw nga am pas-pasu doon jaamub Yàlla.
Allahu akbar.
Boo xam ni sa dënn ak ragal Yàlla da cay toog. Toog gu wér te dootu fa jóg.
Billaahi.
Su ko defee nag ya ca topp nga koy def muy def jeexital ci yow, jariñ la dara.
Ah, waaw.
Boo amul pas-pas di toppandoo ay nit ci mbir te sa pas-pas matut, la ngay joxe lu mu gën a bari it, sa doolee jeex rek. Waaye du la jariñ dara.
Billaahi.
Moo tax sëriñ bi lu mu mas a def ci àddina rek, mi ngi la ciy wan ne la moom jaamub Yàlla la.
ooy Sëriñ Tuubaa, Dëgg la.
May yi lu mu bari bari bari, bu la ko limalee ba noppi dina ne la maa ngi ko am ci daraja yonent bi.
Sallallahu
ngir wane ni Yàlla moo ko tegtal ci moom.
Waaw.
Wala moom, wala léeg-léeg mun la maa ngi ko Yàlla mi nga xam ne mooy aji nangam ji moo ma ko jox. Di wane ne moom ab jaam la boo xam ne amul dara. Lawul wujuudu lazi xat saanoo xidam.
Al baqaayi wa xayrullaahi lillaahi.
Jeex na.
Ay.
Lu dul Yàlla rek ci moomeelam gi nga bokk. Loolu nag koo xas ba xam, koo xas ba xam da nga jéem a doon dara.
Barki Sëñ Tuubaa.
Ci jaamu bi Yàlla. Fexe ba nit ñi ngay nekkal sax xam ne yow ak njaamoo ngi ci yow.
Waaw.
Loolu dafa am solo.
Waaw.
Nit koo xam ne da ngay nangul sa borom. Yenn tolluwaay nag teraanga yi suñ borom la, Yàllaa koy jagleel nit. Bu la ko mayut mënoo cee yegg.
Dëgg la.
Waaye nag li nga man, li nga man, nga toll ca.
Waaw.
Nga def ko ba ñëpp ñi nekk ak yow mën a seede ni yow kat ku bàyyi xel sa borom nga, ku ko nangul nga.
Ma la ko wax.
Loola nag la la Sëñ Tuubaa mëne ñëpp.
Dëgg la.
Yow mii sa kër fi ne nii, ña la fa gën a déggal du ñoo gën a doon sax.
An kay, an kay, waaw.
Mais masaak Yàlla nag.
Waaw.
Radiyallahu anhum.
Waaw.
Wa radu anhu.
Am ni zalika liman xashiya rabbahu. Waaw.
Mu jeex.
Rek. Amul leneen.
Wér na.
Ah. Yaa ayyatuhan nafsul mutmainna irji'i ila rabbika radiyatan
mardiya. Waaw.
Képp koo xam ne daal desewoo sa borom lu may lu mu defati lu mu mën a doon nga sant ko te gërëm ko comme ni ko Sëñ Tuubaa doon defee.
Waaw.
Amut lenn teraanga ju Yàlla denc ci magasin bi te mu jomb la yàgg sa njaboot.
Déedéet.
Dëgg la.
Te loolu la koy maye nag mooy doon ab jaam te jaar ca yoon wax. Loolu moo koy maye. Man nag lii dong laa ci doon indi ndax boroom xam-xam yi toog.
Lii nga ci indee baax.
Mënoo waxandoog ñoom. Rawatina sëñ làmp mii nga xam ne fi mu bàyyee sànq moom.
Waaw.
Moom tiwarkal la.
Danoon roy de.
Xam naa ni daal Xam naa ni daal waxtaan wi kawe na kawe goo xam ne
danoon roy de, sëñ Maxtaar.
Ndeysaan.
war na noo santaat Yàlla bu baax.
Alhamdulilah.
Te feddliwaat sunu laxasaay. Dox jëm ci sëriñ bi.
Jar na ko de.
Te bàyyi xel ci suñu bopp ci defar ko ba mu gën a rafet ndog ko jox. Noonu ko sëñ Muntaxa waxe woon. Waaw, suñu jëmm yi.
Waaw.
Nan ko gën a defar ba mu baax, nu gën ko ko jox.
Rek.
Rek.
Ndax moom ginnaaw bittu xóori la ab la kii wax léegi. Ci laab rek la joxe.
Wallaahi.
Loo koy jox day laab mu dog koo jël. Kon nu defar suñu jëmm yi doyul.
Waaw, dëgg la.
Dëgg la.
Lii mu dàmbe Sëñ Tuubaa, lii mu dàmbe, lii mu ŋoor, lii mu dajale, ku ko dajale, ku jëm ci war nga bàyyi sa bopp xam ne li nga bëgg foofa la ne.
Ndeysaan. Waaw, dëgg la.
Nangu naa de.
Waaw.
Dëgg la.
Xam nga sëñ Cheikh Ndiaye da nga wax wax bu riche, bu am doole boo xam bàyyiwoo ci xel sax.
Ndeysaan.
Maanaam lépp lu Yàlla yor war koo maye. Te nit ku baax di ko bëgg. Won na ko Sëñ Tuubaa ba mu yeewu ci ba xam ko. Mu won ko lu koy maye.
Waaw. Barke Sëriñ Tuubaa.
Ca won ko ca gën gaa sàkk ni ñu koy sàkkoo, mu sàkk ko gën gaa sàkk boobu amee ko noo xam ne kenn amewu ko.
Kenn amee.
Loolu sëñ bi fa la may yem.
Fa la may
Fa la ma yem de.
Nii la demee de.
Ca noonu la demee de.
Sëñ Tuubaa nii la demee.
Sëñ bi ni muy xam nga dafa mel ni lanu waxoon ni mag ñi daa ko nettali. Ni bu màggee ci magasin yi, xam nga magasin yi sunu borom yi. Dañu wax ni ku fa ya malaaka ba fa nekk, sunu borom dañu ko ku góorgóorlu ba agsi fii, lu mu la laaj ci biir magasin bi jox ko.
Dëgg la.
Tey.
Ñii man maqaama bu nekk nag ma ngi fay takkee. Ma ngi fay wékkee. Ku nga xam ku fa àgg da ngay xool bu la doy nga jël ñëw. Waaye ku fa àgg nag ak nga sa ak salxaaya.
Waaw.
Waaw. Foofa ku fa àgg, àgg nga ca gën gaa kawe may ci Yàlla ak digganteem ak jaamam ñi.
Dëgg la de. Dëgg la de.
Sëriñ bi nag bi mu fi egsee moom, bu duggee ci magasin bi ba xool ko, daa génnaat ba ci biir taxaw. Ni malaaka mi, doom bi laa bëgg nga jox ma ko. Nga xam ne Kuy amati.
Caabi ja. Waaw.
Man maa lay jox.
Moo gën a gaaw de. Moo gën a gaaw de.
Loolu de gën a neex moom.
Loolu moo wax loolu léegi nag, loolu li Baye Modou waxoon fii léegi ne.
Waaw.
Maanaam lépp lu nit di am ci aw yi di ko ca sàkku yiw ya. Nga xam moom la nit ñi sàkku yiw ya, far nañ ma ko jox.
Moom lañ ko jox rek mu jeex.
Waaw, moo tax nga xam ne sëñ bi moo jar a sàkku.
Moo jar a sàkku de, balay subri.
Gis nga fii mu ne, dox jëm ci Sëñ Tuubaa doo ngay jariñe.
Mooy affaire bi de.
Nan ci góorgóorlu te am ci fulla ak fayda.
Mooy affaire bi de.
Defaraat suñu jëmm yi. Mag ña de daanan ko daj ba daa mën a defar ka dindi.
Nga ni?
Waaw, bis bu ne wax ko duma ko taayee.
Waaw.
Mag ña.
Ah.
Bi nuy romb 40 at âge bi nu toll. Jige woon nañ sëñ bi dox ci moom ba lu nu bëgg a def mën nañ ko def, lu nu bëgg a yàq mën nañ ko yàq.
Barke Sëñ Tuubaa Mbakke.
Waaye ñun wax dëgg war na noo mën a góorgóorlu ba ci lëf nag sunu maam.
Ah, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Ñun dañuy yeew de.
Ah.
Dañoo topp xewal yi rek.
Ba uyu ma sëñ Maxtaar. Baye Omar Diouf jàngkat de mos na ma ko wax.
Wér na li mu wax, wér na de.
Waaw, Baye Omar Diouf jàngkat. Mos na ma ko wax de.
Waaw.
Nee na kuy dox ci sëriñ bi.
Waaw.
Maanaam ñii di wax ay lasaraar ak yooyu yëpp, dox ci sëriñ bi boo ko dee def.
Ah.
Yaa leen di gën a garaaw. Nee na nit war naa mën a am alal, maanaam am soxla laa bëgg a wax. Ñëw ci yow ne la damaa bëgg sama soxla sàngam sii, lii maa ko barkeeloo, waaye damaa bëgg nga wax ci mu faju. Nee na nga ñaan ci barkeb sëñ bi mu faju.
Wér na de.
Te loolu mag ña loolu la ñu rawee.
Waaw, waaw. Xanaa mag ña bañ nekkee ci yéen.
Waaw.
Wala boog ndax xumaag.
Waaw.
Te mag ma ne man de bëgg naa tibbub ngëbub baraay.
Waaw.
Ku ma ko jox ma faj sa aajo.
Ah, xoolal
loolu. Ka ko tontu lu mu ko wax? Daf ne ko fii faj aajo jafewu fi. Fi ngëbu baraay fi jafe. Faj aajo jafewu fi.
Jafewu fi.
Ngëbu baraay Ndax ñoom ñëpp Sëñ Tuubaa da leen ni cas ba ci seen borom mënu leen fa xalaat.
moo fi jafe. Barke Sëñ Tuubaa.
Ñu man li ñëpp man.
Barke Sëñ Tuubaa.
Ba noppi ne fi moom.
Waaye wuy ma déglul ji wax. Nga xam ne fajuk aajo moo fa gën a yomb ngëbu baraay.
jafewu Barke Sëñ Tuubaa Mbakke.
Ndax góor ka koy wax moom, Ni ko sëriñ bi def la def gaa yi.
Waaw.
Waaye xiif ba métti mu ñëw ci gaa yi ni leen.
Waaye sëñ Cheikh, jegal micro bi waay.
Waaw, mais foofu nag tamit am jàng mu rëy ngi fi.
Waaw.
Suñ làmb. Ndekete kon nit lu mu gën a sonn gën a am boromam.
Ah, waaw.
Dëgg la.
Dëgg la, sëñ Massamba Mbàkke. Daana ko wax, daana wax ni Touba gii de bu fi batop balaa, bu fi batop marchandise gaare woon.
Waaw.
Mu naam, mu ne mën naa am su ma ko, mën naa am du ma ko jañ. Batop marchandise.
Waaw.
Bu fi gaare woon. Mën naa am man. Du ma ko jënd, du ma ko jañ.
Waaw.
Waaye bu fi batop balaa gaare woon, su ma ko jañoon kenn du ko jañ.
Ma jooju doole.
Waaye sëñ Massamba mii kum doon?
Ku kenn xamul ko.
Loolu mooy li sëñ bi wax ni faj aajo jafewu fi.
Waaw, jafewu fi, waaw.
Xam nga ca la bokkoon.
Waaw.
Faj aajo jafewu fi.
Mukk.
Mu baraay fi jafe. Sëñ Tuubaa moom ñi mu àndal ñëpp fexe na bañ amuk fajuk aajo. Am ak pajuk aajo am nañ ko. Ñooñu.
Sëñ Ablaye Jaxate mu sëñ Amsatu.
Waaw, ku baax.
Du nga mbër nag de.
Am naa benn xarit boo xam faatu na daaw jéeg. Ñu ko daa wax Abdourahmane Lo. Sëñ daam daana def safar gu am solo. Su weeru teroor moo jàngkat yëpp benn jaral ñëpp.
Ndeysaan.
Yàlla na sa borom fay ko yool boobu. Xaral ko. Yàlla na dëkk ak sëñ Fall mu bëggoon lool.
Amin.
Barkeb Seexul Xadiim.
Amin.
Dafa mas a nettali ne ma sëñ Ablaye Jaxate bi ma doonee xarit Yàlla damaa xeertoon xeeroon ci moom.
Ndeysaan.
Moom it mu bëgg ma ba benn bis mu ne ma: Dama laa bëgg woon sëñ Tuubaa, bu subaa dama laa invité añ. Boo xëyee ñëwal.
Waaw.
Nee ma waaw, dama laa bëgg a invité añ, dama laa bëgg a woon lëf ci sëñ Tuubaa.
Waaw.
Cey.
Ne ko boo xëyee ñëwal. Ne dama teel a dikk. 8 heures rek ma ñëw man.
Maa ko wax.
Mu defaral ma ndékki ba pare ba tuuti rek mu daal di ni ma taxawal ci sàkket wi fi tasu. Ma taxaw ci sàkket wi fi tasu. Tuuti jigéen ñëw sukk ci bunt bi ne salaamaaleykum. Nee na Baye Ablaye daal di génne 1000. Ni ko am naa, mu ne ko demal nga dugg ceebab jën ba mu des jënd lépp ba mu ca bu jënd ndawal.
Laa ilaaha illallaah.
Kooko dem marché ba dikk yëgluwaat. Ne man kenn sëñ daam mi ma ko nettali nee na.
Waaw.
Sëñ daam, sëñ Ablaye ne ma jógal ubbil ma gaal gee. Nee na ma ne ubbeeg gaal wi. Nee na jën wu mat meetar. Fexe ci di pat pati. Ma bëgg a daw, mu ne ma foo jëm? Ma ne ma aw jën laa fi gis, mu ne ma jën woowu laa bëgg nga jël ko, ceebub jën laa la invité. Nee na ma ko la, mu ne ma jëlal jën wi. Nee na ma comme nee na ma jëlal jën wi rek ragal lu tuma ko.
Waaw.
Waaw.
Nee ma jël jën wi muy ak pat patax ba muy patax patax ni jën wi jóg génn ci ndox te patax patax nga xam ne dee Mu ne ma joxal soxna si.
du koy jay jay.
Ndeysaan.
Nee na ma jox ko soxna si ba taxaw man jommi, mu ne ma da ngaa mel da ngaa waaru, ma ne ko waaw, ma ne ko jàll naa lool. Mu ne ma loo ko teg, ma ne ko ah, ma ne ko lii xaw ma lu mu doon. Mu ne bu ko teg ñu ngo, bu ko teg luxus, bu ko teg tabdil.
Waaw.
Waaw, dëgg la.
Mu naa mu ne ko bis boo nekkee ci sër bi te mu wér ci yow, mu naa mu ne ko waxtu woo soxlaa loo bëgg lay moo ñëw.
Barke si
Sama gaal gi lu ma bëgg mu ñëw ci.
Waaye xoolal lii yow.
Loolu la ko wax.
Nga xam ne bi mu bëggee jën wu wees.
Ba jën wu jaay ñëw.
Waaye yow lii fu mu am nag?
Milliard la ko doon jox, da ko daan demal ca gaal gi mu fekk fa milliard.
Laa ilaaha illallah.
Waaw, waaye ne kon du ma ci def lenn lu dama laa bëgg a woon sëñ Tuubaa rek, ndax soxlawuma ci dara àdduna man.
Ndeysaan.
Loolu ko ci Xoolal loolu, xoolal kooku ki man loolu nga xam ne lu mu bëgg mu ñëw ba pare ca laaju ci dara.
Waaw, Sëñ Tuubaa ni noonu lay def.
Waaw, xam nga Yàlla.
Waaw.
Yàlla daal dëgg dëgg dëgg.
Xam nga loolu mooy wasalta.
Waaw.
Wa awsaltal muridina mahan.
Waaw, àgg nga àggale murid yi.
Waaw, wa raqayta bi saadatin alat bi muraadiha. Cheikh Ibrahima Diop Masar moo wax loolu, bàyyi sëñ Mbàkke Diop Kalsaan.
Ma la ko wax de.
Nee na sëñ Tuubaa àgg na, àggale na ñu ko ànd, ñu ko topp.
Waaye
Sëñ Mbàkke Diop Kalsaan sama sëriñ.
Ndeysaan.
Nga ni?
Ah, waaw.
Soxna Fatim Mbàkke ma ne ma daam lañ ko jox mu jur sëñ Bàcc sama sëriñ bu baax ba.
Waaye sëñ Maxtaar, yow de ñooñ sa kër si sëriñ.
Waaw.
Yow Ibrahima Diop Masara baax. Barke borom Tuubaa. Jooju wax, waxaatal bayit bi.
Daa neex.
Wasalta.
Wasalta.
Wa awsaltal muridina mahan.
Cëm.
Wa raqayta bi saadatin alat bi muraadiha.
La ilaha illallah.
Yow sëñ Tuubaa àgg nga.
Waaw.
Àggale nga murid yi. Yéege nga leen, ñoom ñëpp doon nañ ay sang tey, waaye nag ci seen nammeel yu kawe.
Na mel yu kawe.
Waaw, da ngay namb dara, murid day namb dara.
Ci seen nammeel yu kawe.
Murid day namb dara.
Bi muraadiha.
Démb laa wax ak téléphone. Bàyyi Taale Ñang jàngkat mi, bàyyi Góora Ñang.
Tala, bàyyi Tala.
Bàyyi Góora Ñang.
Waaw, bàyyi góor ñang mooy bàyyi Tala Ñang.
Bàyyi Góora Ñang ñaari baat la ma wax rek ni ma bàyyi sëñ Mamoor Mbakke dendee ko wax.
Nga ni?
Ma daanu ni ko mën ngaa coupé.
La ilaha illallah.
Dañuy waxtaan ba jàgg, mu ne ma sëñ Mamoor mas na ma ne Taala, mu mas na ma ne nee na Góora, ma ne Mbakke, mu ne ma sëñ Tuubaa xeebul wenn ci xër.
Góora. Xeebul.
Xeebul wenn xel.
Waaw, yenn xel.
Nu saw xel toll lu mu tuuti tuuti te mu tax koo jóg mu gàttandu la nee na.
Barke sëñ Tuubaa.
Ku mu gàttandu nga àgg.
Ay wa Ay wa Ay wa Waaye wax na dëgg.
Billaahi. Billaahi. Xeebul, waaw.
Seexal Xadim.
Wax na dëgg.
Sëñ Tuubaa xeebul wenn xel.
Waaw.
Tax koo jóg rek.
Waaw.
Dëgg la, loolu la suñu Cheikh Fall Baye góor doon wax naa Yàlla ku ko neenal dong la bañ.
Ku ko neenal.
Képp, waaye lu indi rek mu fay la ko delloo la.
Oh.
Seexal Xadim lii mooy loolu.
Oh.
Lim ne xeebul wenn xel.
Waaw.
Moo lay xamal ni sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, nit jóge na ci barab.
Waaw.
Indi say junni yu baree baree bare. Nit indi dërëm, mu boole leen ak pay.
Waaw.
Junni ba ak dërëm.
Waaw.
Waaw.
Nit jóge na ci barab di indi addiya, nit yóbbanti ko puso, sëñ Tuubaa boole waxee ko ci loo xam ni moom mii pusob jàmbur boobee tax mu dégg tey lii mu dégg.
Waaye xoolal lii yow.
Waaw.
Am na soxna soo xam ni am mbubb la mës a jox boroom këram bu doon ñëw ci sëñ Tuubaa di ko siyaar si, di ko jox addiya. Mu jox ko mbubb moo xam ne mbubbub jigéen la te dog nañ ko dogub jigéen, sol nañ ko itam. Mun ko joxaaleel ma ko sëñ bi. Xam nga sëñ Tuubaa nee na su ma masaana xam ni dara manqué na, mooy ni muy baree ci kër gi. Ndax luñ xam ne dafa jafe rek ñu indi ko ci kër sëñ Tuubaa.
Waaw.
Moo tax lu masaana jafe ci réew mépp day bari ci kër sëriñ bi.
Ndax duñu taalibe yi duñ bëgg mu manqué.
Waaw.
Ci mu jëm. Léegi nag mu jox ko yére yooyu, moo tax lu ne lañ daan jox sëñ Tuubaa, lu ne la sëñ Tuubaa am.
Maa la ko wax.
Ba néegé ni si maa ngi lay xamal leen. Mbay mii njëkk a ñor ci réew mii, ki koy njëkk a jëfandikoo mooy ki fi nekkal sëñ Tuubaa.
La ilaha illallah.
Moom la ñuy indil ni ko dugub ji ñor na, ñaan ci. Ki fi nekkal sëñ Tuubaa.
Kenn du moom.
Moo tax Mbubb, waaw, juumuñu.
Juumunu de.
Mbubb ma ko koo ko jox.
Waaw.
Dogub jigéen la, muy mbubbum jigéen. Borom kër bi jàpp ne xëy na lii daal xaw naa xeebu, mu mel ni ku ko denc. Ba mu ñëwee ba ci sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul, bëggoon ko àddiyaam joxe, sëñ Tuubaa laaj ko ndax yoroo sama yóbbante.
Oh.
Mu ne ko ah kay, dañ ma joxoon de mbubb moo xam ne mbubbum jigéen la sax de, sama soxnaa ni naa la ko jox àddiya. Moo ne naa ko booleel ci àddiya ji.
Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa ne ko waaw, jugal nga tàllal ko ma gis. Mu jug tàllal ko, muy mbubbum jigéen moo xam ne dog nañ ko dogub jigéen te sol nañ ko itam.
Waaw.
Mu tàllal ko, sëñ Tuubaa di gis. Mu ne ko waa kay akasa, defal ma ci, xaral ma ci ñaari kaala. Mu xar ci ñaari kaala, sëñ Tuubaa kaala woo ko ci saasi.
Waaye kooku am na ndam de.
Loolu sëñ Tuubaa xeebul wenn xel bi nga wax.
Barke sëñ Tuubaa.
Sëriñ Bamba xeebul benn kenn.
Xeebul wenn xel.
Waaw, moom nag da pas-pas lay xool.
Waaw, pas-pas.
Waaw.
Nga xam ne pas-pas ba ko soxna si joxe.
Man nasaral uyuba wa saraira duna lasi mina yakunu zaira.
Waaw kay. Zahira.
Waaw, loolu
Réew mi sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul féete na leen foo xam ne képp koo xam ne noddu nga mu àgg.
Waaw.
Nga kàbbar julli, boo sëlmalee def safaak witar, war nga ne jërëjëf sëriñ Tuubaa.
Jërëjëf sëñ Tuubaa.
Moo tax ñu tal ko.
Ay waay.
Cheikh Massamba rakkam ja dafa bind wax ni: ahnil mbakkiya lazi lawlaahu maa alimat ahlu diyaanaati maa huwa diinu yàllaahu. Sëñ Tuubaa Mbàkke mii di sama mag, di sama sëriñ, ñoñ diine bu ñu xamee diine moo tax.
Barke Xaadim Rasul.
Abdul ilahi lazi taaba zamaanu bihi lawlaahu maa qarratal aynaani yàllaahu. Sëñ Tuubaa bu xol yi féexee mooma, bu xel yi dalee mooma, bu jamono neexee mooma.
Ay Laa ilaaha illallaah.
Bu jamono melee nii mu mel, sëñ Tuubaa tax.
Dëgg la waay.
Bu xol yi féexee nii, sëñ Tuubaa tax. Bu xel yi dalee nii, sëñ Tuubaa tax. Tax am na ku wayoon ni soxna Jaara, yow sa doom ji yeesalaat na diine ji.
Ay waay.
Tax na tey ñépp a ngi aji di julli ak a sëlmal. Sëñ Tuubaa tax. Mbër mu yëkkati loxoom Taxawal diine islam àndul ak lu dul xalimaam. Lu dul xalimaam. Yéeg ca kaw tund Jeewal. Te booba kat ndekete yoo jëmmam taxut, fameem taxut, ay sëtam taxut, askanam taxut. Sëñ Tuubaa képp mooy koo xam ni billaahi sëriñ boo fi mënoon doon boo bindee lam yëpp du mislul Moustapha Muhammadi. Muy xasida goo xam ne ku ko jàng am jaamu Yàlla 10 at, 12 weer yu ñu nangu. Say doom nga koy dencal.
Barke Sëñ Tuubaa Mbakke.
Muy secret.
Dëgg la.
Ñu naan ah famille diw de am nañ
Am nañ secret boo xam ne moom waaye dëgg la waay.
Loolu am naa ci firnde, sëñ Lamp.
Ay ca.
Dama mas a dem seexub Seex Saad bu wa xayratu Shérif radiallahu taala anhu. Lu Yàlla kaamil woowu. Ma dem ci benn seexam bu mag fu ñuy wax Madina Sarr. Seex Paate Sarr. Ab sëtam bu ñuy wax Seex Omar Sarr, sama wëllëre la. Dafa bëgg yonent bi lool.
Sallallahu
alayhi
ëpp ci bu amee gàmmu wala ay xew-xew dama ciy invité.
Ndeysaan.
Mu invité mu fa benn bis. Xayma bii nga xam ne mooy wëndeelu waa kër yonent bi. Di ko takk muy wëral waa xaadir yi. War faa ñëw, mu ne ma damaa bëgg boo ñëwee nga taggal nu yonent bi ba sërif kontaan, nu doo ko jébbale suñu addiya.
Ndeysaan.
Cangan nga ma toog ak booba sërif bu naan naa ay dara mooy sëriñ. Moom mooy xalifa bi. Ku ñuy wax sëñ Seexal Xayri moo yor xayma bi. Magam ji ñuy wax sërif day du ko doy waar. Xam naa ko ci Gàmbi 89. Ku doy waar la.
Ndeysaan.
Ku Yàlla may. Ñuy waxtaan maak moom. Yow laay wax firnde de. Ba ci yàgg mu ne ma Maxtaar, mu naa mu ne ma xool téere bi nga yor, ma yor Majmahun Nurayni.
Ndeysaan.
Fawaa'idi Daarayni.
Billaahi.
Mu téye téere bi bañ a siggi.
Ndeysaan.
Di ko liir, di ko liir ba ci yàgg mu ne ma Maxtaar, mu naa mu ne ma téere bi Cheikh Ahmadou Bamba moo ko def. Ma ne waaw. Mu ne ma yéen li moo tax murid yéen di ngeen doon lu ne mën ngeen ko doon. Mu ne ma lii ñun ku ko xam ci ñun doo ko danga koy nëpp bi secret ku ko xam doo ko wax béf ci téere yi.
Billaahi. Ay waay ji.
Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Mu ne ma bii téere fexeel ba ma am ko. Ma ne ko jox naa la ko addi.
Oh.
Mu daan daanu.
Day daanu koy.
Daan ni ma lii moo taxit yéen murid yi ngeen raw.
Oh.
Ndax seen sëriñ jaral na leen lu mu mën a doon ci àdduna.
Waaw.
Daan ni ma kaay nag ma wax la ni Seex sa sat bu wax sa sëriñ ñëw.
Ay.
Oh.
Ndax ñun tamit ñun ay sëti yonent bi lan, waaye Seex Saad bu wax nañu kuy sëñ Tuubaa.
Waaw.
Daa di wax rajo bi ma nekk la mu ca wax nag la mu ca teg. Loolu ma ko wax ci rajo.
Waaw.
Waaw, ndax moom dafa kennal sëñ Tuubaa ca ni mu ko waxee, moo ko waxee ci rajo ñu yedd ma.
Te Seex Saad boo ko wax.
Waaw, te ne Seex Saad boo ko wax.
Waaw, wax na dëgg.
Daa damay bindal. Mooy woy wa am wa badrun munirun xaaba, tàmbalewul foofa, ñetti way jiitu na ko loolu ko dikk.
Waaw.
Dafa wax ni ay waay woy wu neex daal, waaye ci biir dafa wax wa badrun munirun xaaba firxal mi suma laaxami samsan rifatan wantisaara fa yaa ajaban li baabil mataami mu fataxun li kulli murid yatlu minu jiwaara. Waaw, nee na fa hani an li za diini lazi mokk lu ma woy wax.
Waaw.
Waaw waay, neex na rek.
Waaye xam naa ci may jooy.
Mooy ba mu koy ndokkeel ci bi mu ñibbisee.
Waaw, waaye nee na ma Seex na Seex Saad moo leen wax ni ab sëriñ ci Sénégal mooy sëñ Touba.
Dëgg la, dëgg la waay, dëgg la.
Nun xam nañ ko.
Dëgg la, loolu la Yàlla dogal nag sëñ Makor.
Waaw, ki liggéeyal yonent bi ba mu nangu. Loolu mooy sëñ Touba.
Dëgg la.
Daal di wax ni yéen sax seen sens la, mais dafa mel ni Seex na Seex Saad boo ko xam. Ma ne ko mu ne parce que nee na kuy taalibe bi sëñ Touba par force ngay texe.
Ah, alhamdulilah waaye sant leen. Ah.
Alhamdulilah.
Jar naa sant de.
Kon déjà li nga wax ni am na loo xam ne ku ko yor sax ndaboon nga koy dencal.
88 Ma nga noonu.
Ba ma ko joxee téere ba lii lépp la ma ko wax.
Waaw.
88 628 08 18 nga bës de.
Bu man bu am ijaaba la.
Billaahi.
Ayca.
Billaahi, sëñ Tuubaa def loolu de.
Ubbi naa ligne bi 88.
Bind ak xasida.
Waaw.
Muy 12 bayit. Leer na lam yëpp du mislul Mustafa Muhammad sirran wa jahran fil baraya sama mu wax ni.
Uy ma.
Xasida gi ku ko jàng benn yoon.
Sëñ Lam.
Am nga jaamu Yàlla ak at gu ñu nangu. Dencaloo ko say doom baa say sët ñu koy awanteek abalante nga génne nit ña ñëpp jël.
Waaw.
Sëñ Lam, sëñ Lam, wuy ma sëñ Matar.
Waaw.
Dama koy firndeel lii mu wax ci lam yëbdu bi.
Waaw.
Xaadim Géey jàngkat, sëñ Xaadim Géey.
Waaw.
Daa dem ci kanamu sëñ Modou Kara mii.
Waaw.
Jàng fab lam yabdu.
Ndeysaan.
Bi mu ko jàngee sëñ Modou Kara daal jëli bi dikkal ko.
Ndeysaan.
Mu daal di yëkkati caabi oto ni ko: oto bii ma la jox mi ngi ci buntu kër gi gaare. Xasida gii nga jàng muy lam yabdu nga xam ne sëñ Tubaa defal nañ ci yoolu jaamu Yàlla 12 weer.
Billaahi.
Moo tax ma jox la oto bii addi sëñ Tubaa.
Ay gore.
Nga xam ni kon lii nga wax nii lay dëggal.
Ab toog naa ab jataayam mu waxaat ci lam yëpp.
Waaw, mu ngoog.
Dañuy waxtaan di waxtaan di waxtaan ba timis jot.
Mu ne mën na noo julli sax de. Waaye julli gi mën ngaa pare Yàlla bañ.
Waaw.
Mën na ko nangu, mën na ko ñàkk nangu.
Waaw.
Waaye sëñ bi faggul nanu la lam yëpp du fukki way ak ñaar nga am jaamu Yàlla 12 at. Est-ce que duñ jàng lam yëpp du ca continuer kon? Barke Sëriñ Bamba Mbakke gëm gu kawe la gëm Sëñ Tuubaa.
Kenn la Sëñ Tuubaa.
Modou Kara Mbacké du kenn, kenn la.
Non, Cheikh Ahmadou Kara kooku Yàlla na gudd fan.
Waaw, daa xam
Barke Sëñ Tuubaa, murid yëpp war a ñaanal.
Dafa xam li xew.
Yàlla na fi yàgg te
Cheikh Modou Kara dafa xam li xew, baat bi baat baa ngoogu.
Waaw, daa xam li xew.
Moom dafa xam li xew.
Yàlla na gudd fan. 88 628 08 18 nga bës 2.
Sëñ Tuubaa lépp mooma.
Barke Xaadimu Rasuul.
Waaw, lépp rek mooma.
Billaahi.
Waaw, nee nañ ko sëñ Musaa Ka moo wax ne billaahi yaa mat la nga doon.
Waaw, waaw, waaw.
Kon ñun xamuñu la mu doon, waaye mat na ko sëkk.
Mat na ko sëkk.
Waaw, mat na ko daal.
Dëgg la.
Waaw, la mu doon daal xamuñu ko de, waaye mate na ko sëkk.
Barke Sëñ Tuubaa.
Xamuñu ko de, waaye fekkul ci àddina moroom it.
Fekkul ci
Waaw, fekkul ci àddina.
Loolu ca topp de, waaw.
Tooñoo boroom.
Tooñoo moroom.
Tooñoo moroom.
Kon tinul nu.
Waaw.
Ki tooñu te ma sa tooñ kay moo nu.
Ah, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Ay, si Musaa Ka moo mën a wax.
Barke Sëñ Tuubaa Mbakke.
Ñun ñu ko am.
Sëñ Cheikh, loo wax da ngaa sori de.
Mu ne tooñul tooñoo boroom, tooñoo moroom.
Waaw.
Tinul nu tooñi xarnu bi.
Waaw.
Waaw, loolu moo war a jaadu.
Nga ni?
Xam nga Maam Musaa Ka da koy way ba ne mosoo dox sax fu taq lu bon.
Barke sëñ
Mosoo.
Mosulaa dox sax fu taq lu bon.
Wax na dëgg, wax na dëgg nag.
Loola ca la Sëñ Tubaa jege boromam ba lu mu ko laaj Ma ne loola.
Waay, jégal micro bi waay. Waaw.
Ca la Sëñ Tubaa jege boromam ba lu mu ko laaj mu jox ko.
Barke Xaadimu Rasuul.
Cay sëñ Maxtaar mi ngi koy junj ci Saxbaan léegi. Di wax ni loo gën a set ci bàkkaar gën a jege sa borom.
Dëgg la.
Sëñ Tubaa foofa la ko Yàlla raweloo, kum rawe foofa la la rawee.
Waaw.
Xam nga Yàlla li liñ koy jaamu ni bëriwaay gi amul lu ko njariñ.
Ah.
Xam nga lu ko amoon njariñ?
Ñoo ngi koy bëgg a xam.
Sell gi, sell gi.
Sell gi.
Sëñ Tuubaa nag daa fexe ba lu mës a jëmale Yàlla muy lu sell. Mu jegee ko noo xam ne nii bu doon mbubbub jiital. Ma ne Sëñ Tuubaa jegee na Yàlla nu gën a raw loolu.
Nga ni?
Digganteem ak Yàlla.
Waaw.
Yonent bi képp ci mën a dox te yonent bi coobaree Yàlla la, Yàlla ci boppam moo bànneexu ci boppam bindu yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye bu dee jaam bu mat jaam, Sëñ Tuubaa la ñuy wax. May wax ak yow.
Waaye waxal waay, sëñ Cheikh, waxal, waxal. Yow doo nga war a wax.
Li ma wax moo am.
Waaw.
Yàlla dafa bànneexu ci boppam ak kàttanam.
Waaw.
Bind yonent bi. Xam na ni mbégam la moo ko def, moom rocc ko ci boppam, bind ko, def ko ni mu ko def.
Dëgg la.
Waaye bu dee jaam la ñuy wax bu mat jaam.
Waaw.
Kooku Sëñ Tuubaa la. Moo waral nag la ko Maam Musaa ko wax yow rek a set wecc.
Wesat.
Waaw.
Welas xaw ma nu ko wax.
Noonu la ko wayee. Mosulaa dox sax fu taq lu bon, yow rek a set wecc ci lu baax xaw ma lan. Way wa noonu la ko waye woon. Waaye mooy lii kii wax ni. Tooñoo boroom, tooñoo moroom.
Waaw.
Ci loolu ñu tooñi xarnu bi, loolu jaadu na.
Waaw.
Xam nga fi ne nii koo xam ne defkat nga.
Waaw.
Boo déggee ñu ne diw def na barab sàngam, xam nga ki nga xam ne police doo koy wër moom du intervention ji kenn moom.
Déedéet.
Ki nga xam ne ñu ngi koy sëfa ki bor di ko laaj yëf.
Waaw.
Bu déggee am ñu ne ab jarbaatam lañ jàpp naan tey ngeen a dem xool nu ngeen waxee commissaire bu ngeen Waaye moom ci boppam dem.
Du ca bokk de.
Du dem.
Déedéet. Sëñ Tuubaa nag fa ñuy intervention amu fa waxtu.
Barke Sëñ Tuubaa.
Saa bu fa neex la fay dem, saa bu ko neex la fay yónnee, ndax ka fa ne di boromam da ko jox àqam ba mat sëkk te deseelu ko dara.
Borom Tuubaa Mbàkke. Barke.
Maa la wax loolu. Moo tax ay intervention am, waxuma la moom sax, waaye ñun ñi rek léeg-léeg ñu am intervention yoo xam ne dañ koy def te mu wóor leen ci barke Sëñ Tuubaa lañ la ko
Nga koy
Dëgg la waay.
Barke Cheikhul Khadim.
Dëgg la waay.
Waaw.
Mu nga ni lam.
Laa ilaaha illallaah.
Lin xaada.
Min rabbil wara maa uhibbuhu.
Ah, baax na.
Wa kawni xabiballaahi fi lawhihi jaraa. Loolu moo lay xamal ni.
Wa kawni habiballahi.
Wolofal ko.
Lawhihi jaraa.
Mu ne.
Lin qaada min rabbil wara maa uhibbuhu.
Waaw.
Lépp lu ma bëgg ci Yàlla suñu boroom rek, loola wommatu fekk si ma. Wa kawni xabiballaahi, nekk naa soppeb Yàlla te loola Yàlla bind na ko ci aliwoom ja ba wow na.
Laa ilaaha illallaah.
Waaw, léegi kooku moo mën a tinu wax moo, waaw, fii lawhihi jaraa.
Kooku rek mën a tinu.
Moo mën a tinu waa xarnu bi.
Waaw, di gis naa ci Minanu Baaxil Xadim. Dégg naa Sëñ Basiru dafa toog ak kenn ci naar yi Sëñ Tuubaa jëloon ñuy bind léeg-léeg. Muy liir benn téere mu ne Karamatul Awliya. Daa di cee gis benn wàll yi boo xam dani gane na àdduna ba am 70 at, gisul fu mu defee lu naqar Yàlla.
Ah, ndeysaan.
Fàttali ko ko baa xamu ko. Mu di ko woon Sëñ Basiru, ni ko Sëñ Basiru di ko woon ni ko xoolal kii ti mu kéemaane, 70 at nga dund ko ci mosoo def bàkkaar. Naar bi wëcc bopp bi ne ko ah, xanaa kon la mu an fu maa la mu fii foo koy bàyyi. Yow koy am na bu la gën a jige.
Wax dëgg Yàlla.
Laa ilaaha illallaah. Lam an xuma lam yu fi di.
Waaw, amul njëriñ sax musuma déglu, musuma jub.
Ah waay, sëñ bi loolu
Loolu gën a jafe.
Ah waaw, baax na.
Moo waral sëriñ bi. Yàlla da koo jox mbooleem li ñuy wax.
Jël leen ko.
Asalaamaaleykum.
Ay waay, li ma ci naqari kër bi daa bariwul.
Ay ndeysaan.
Waaye salaamaaleykum ji rek doy na, Baye Baara.
Wallaay wallaay.
Baye Baara, salaamaaleykum ji rek doy na.
Maa ngi leen nuyu lu bare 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 Yàlla.
Fay nan la lu bare bare Fall.
Saa xol sedd na guy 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 guy, barke borom Tuuba.
Alhamdulilah.
Ay waay, yàlla na ngeen wér te gudd fan.
Amiin waay, te nu bokk ko waay, waay ak yow it waay.
La ilaha illallah. Kenn mësu ko.
Ah, kenn mësu ko.
Ah waaye yéen li ngeen wax nii moom doy na waar di.
Baay Baara Sëñ Tuubaa ni mel de.
Sëñ Tuubaa mel rek.
Waaye dégg nga.
Ah.
Ibrahima Fall Lamp mi de moom.
Ah waaw, baax na.
Ak sëñ Modou Moustapha.
Ah maa def xaw na loolu ci Cheikh Moustapha.
Man de jaaxle naa ci man.
Ah, baax na.
Maa ngi tuub de.
Waaye lu mën a am daal, jërë ngeen jëf rek.
Jërëjëf.
Jërëjëf Fall.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Jërëjëf ndeysaan Baye Bara. 88 628 08 18 nga bës 2.
Xam nga sëñ Lamp yaa ngi koy wax léegi. Wax ni koo tufli sa lor wi defal ko busra. Mu tàggoog lori dunya kasaaka uxra.
Waaw.
Wax naa fii benn bis mooy may ya Cheikh Issa Diène aman ci sëñ Touba.
444.
444 ci ay may.
Waaw.
Mu fajaru sëñ Touba, mu fab loola xalab ko ci digganteem ak borom. Googu tab ak googu mbaax ci sëñ Touba rek la.
Képp képp.
Te kat may ya dañu wax ni Sëñ Tuubaa da ko ne ñi jëkk ak ñi mujj kenn musu ko ci am.
Da ngay dégg loolu, xam nga loolu moo doy waar.
Waaw, loolu kéemaan
may yooyu boromam moo ko may ca ñu njëkk ak ñi mujj kenn musu ko ci am.
Loolu garaw na de.
Cheikh Issa Diène fajaru ko.
Waaw.
Mu saat mu xalab ko lépp ca fajar ga.
Daa tabe.
Jël leen kii.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ok, murid bi ñu ngi lay nuyu.
Sëñ Abdoulaye.
Waaw, sëñ Abdou la sama waa ji, namm naa leen de.
Sëñ Abdoulahad Ndiaye.
Ñoo la raw de.
Abdoulaye Ndiaye.
Ak sëñ Tuba dama leen namm lool
Ñoo la raw, ñoo la raw.
Ñoo la raw de.
Lay namm naa jotaay bi, maa ngi leen di ziar.
Na ko Yàlla nangu, nu ngi la koy delloo bu baax.
Maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax.
Jërëjëf Ndiaye.
Ok, maam Lamp, na ngeen def?
Maa ngi sant bu baax.
Abdou Sidi Mokhtar.
Maa ngi nii, maa ngi nii Mbacke Balla.
Ah waaye sama waa ji, namm naa la de.
Wallaay maa la raw Ndiaye Diatta, yaa ngi ci jàmm.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf yow, jërëjëf.
Waaw.
Waaw, xam nañ ko de, yàlla na sëriñ bi.
Ñoo ngi siyaar bu baax.
Ah waaye sama waa ji moom yow déggante wuñ ci kii bi.
Ñoo ngi jéggul de, man de sëñ bi maa ngi tuub de, xam ne ci liggéey ba rek.
Dafa xat, dafa xat, dafa xat.
Waaw.
Waaw, mais man mii dama mujj xat lool sax.
Dëgg la.
Waaye ñu ngi leen di ziar bu baax, di ziar sëñ Cheikh Ndiaye.
Jërëjëf.
Ak mboolem ku nekk ci jotaay bi rek.
Waaw, jërëjëf.
Di ziar Baye Baara, ñu ngi koy dégg léegi.
Ndeysaan, Baye Baara Fall bu baax, santal na ko bu baax.
Waaw, Baye Baara Fall ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax.
Waaw, mat naa ñaanal de, wetti
Yàlla ko Yàlla may fan wu gudd ànd ko wér.
Amiin, barke sëñ Tuubaa.
Waaw, di sant rek, xam nga sëñ Tuubaa moom mooy koo xam ne kii daal, koo ko am am nga lépp, koo ko ñàkk ñàkk nga lépp.
Loolu la Yàlla dogal de.
Yàlla nañ comme noonu de.
Loolu la Yàlla dogal.
Léegi ngeen ko wax rek, loo xam ne lii da nga koy teg ci penc bi ñëpp jariñoo ko. Amul lu muy nëbb.
Billaahi.
Doomam ak doomu jàmbur la ci yemale.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, nga xam ne moom dafay ñëwoon pour ñëpp la fi nekkal.
Barke Sëñ Tuubaa.
Waaw, dafa ñëwoon rek ngir jariñ jaam yi.
Wallaay ndeysaan.
Wallaay, kon loolu lépp ak cant la rek. Waaw, kooku am daal am nga lépp, kooku ñàkk ñàkk nga lépp.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, di wax ne namm nañ jataay bi nag bu baax a baax.
Wallaay jotaay bi la raw.
An sama turandoo.
Sa turandoo de waxoon ne mi ngi ñëw, waaye xam naa ni.
Ah waaw.
Damay ragal ni muccaatum borom xabaan daal.
Yëfi njóobeen la koy def nag.
Ah, sëñ Modou Guèye nee na ko fan yii moom da ngay muccaat.
Est-ce que jógee na xabaan?
Yaakaar naa ko nag.
Fi ne madame xabaan a ngi fi.
Ah yii.
Mi ngi koy ceebal ay.
Nan ko pose, nan ko posal tuuti.
May ko congé nag yi may ko congé, may ko congé.
May nan ko.
Ok, jërë ngeen jëf. Xam naa di waajal Poroxaan rek.
Jërëjëf. Waaw, incha allah altine la ñuy tàmbali sax.
Ah, ci nga koy tàmbali.
Sunu plateau Poroxaan altine ak talaata.
Ah waaw, loolu de moom, waaw, boobu de moom yàkkamti nañ ko lool.
Incha allah, incha allah.
Yàlla Yàlla may ñu àgg ci ak jàmm.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Waaw, baax na sëñ Cheikh, dana déggante.
Jërëjëf, incha allah sëñ Abdoulaye.
Ok, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Ah sëñ Maxtaar, ma leen di yëgal ne altine la ñuy tàmbali plateau Poroxaan yi. Incha allah bëgg nañ fee def plateau yu am solo mook talaata. Def ci ñaari plateau yoo xam ne daal xam nga àllarba la nit ñi dem Poroxaan. Bu ko defee bu ñu defee altine ak talaata moom soxna jaare yu am solo.
Waaw.
Soxna jaare Cissé Lam Fall sax nee na dana ñëw.
Ah.
Waaw, bu ko defee moom ñëwoon na daaw, ma nga noonu, danañ àndandoo ak moom.
Loolu baax na.
Waaw, moo altine ak talaata daal nañ ko ñëpp waaj.
Incha allah.
Ñoo xam ne mooy plateau yi soxna jaare yi.
Waaw.
Waaw, ñoo ngi ko yëgal nag mbooleem fédération daayira maam jaare yi.
Waaw.
Ndax ñoom it am nañ ci solo lool. Waaw, bu ko defee ñu waajal ko bu baax a baax a baax incha allah.
Waaw na.
Waaw, sëñ Maxtar.
Yàlla nañu ko fekkee ak jàmm.
Amiin.
Maam jaara jar na ko.
Waaw.
Nday mag la.
Waaw.
Te waliyatu la. Bu mag a mag.
Dëgg la.
Waliyatun kaamilatun la. Di naqiyatun taqiyatun. Di koo xam ne foqti moo xinaat lan ko waxoon.
Fuxti moo xinaat.
Waaw.
Ah waaye loolu neex na de.
Mariamu foqti moo xinaat, waaw.
Ah loolu
Gars yi woy maanaam ni set la ba set wicc ci jigéen ñi.
Ndeysaan.
Yaa leen kawe.
Waaw, jéggi nga leen, loolu la ko wax def, romb nga leen.
Ndeysaan.
Kooku war nañ ci waxtaan bu baax.
Waaw.
Ndax fàttali jigéen ñi. Nu xam seen bopp.
Dëgg la.
Ndax sëñ Seex.
Mbakke.
Maam Soxna Jaara.
Ah.
Maam Soxna Astawaalo.
Waaw.
Ndeysaan.
Maam Soxna Aminata Lo.
Wallaahi.
Maam Anta Njaay Mbakke.
Ay waay.
Ñooñu dañ leen a war a fàttaliku ndax jigéen ñi xamaat seen toogaay.
Barke sëñ.
Ndax li ëpp ci sunu jigéen ñi jóg nañ fa seenu jotaay.
Dëgg la.
Ñooñu, ñi ëpp ci sunu jigéen ñi fi ñu toogoon jóg nañ fa fi ne ci yëgunu ko.
La ilaha.
Te war nañ leen a dimbali ñu toogaat fan war a toog.
Waaw, waaw.
Te ñooñu rek lañ mën a andi ngir dimbali leen.
Dëgg la.
Yàlla nañ ko fekkee jàmm.
Amiin.
Kon ñu dox diggee, dox diggee rek.
Waaw.
Altine incha Allah ak talaata ci kàttanu Yàlla ak mbaax ak ndimbalam.
Waaw, bu boobaa daal ñu Ñu def ko plateau yu am solo.
Sa borom sàmm ba man ci àgg. Na nga ko waajal bu baax.
Incha Allah, incha Allah.
Incha Allahu
Incha Allah, loolu moom bëgg nañ daal.
Waaw.
Mu doon plateau yu mucc ci ayib.
Waaw, moom lay demee.
Ndax nii nu ko defee ci Sëñ Fallu ji, nga xam ni am na solo lool. Waaye buñ ca jógee nag ba jógee Poroxaan, sëñ Maxtaar nag ci la ñuy waxtaane borom daaru.
Waaw, léegi sunu 5 minutes yi, yéen nu ngeen gisee Kazu Rajab gi lu ñu dese 10 minutes yi ñu dese.
Waaw. Sëñ Maxtaar
Yow noo gisee Kazu Rajab gi yow? Sëñ Lamp bu Soraan, noo gisee Kazu Rajab gi? Loolu ci mën a wax aslëf rek.
Yow daal barke sëñ Maxtaar yaa baax.
Kazu Rajab gi de moom.
Laa ilaaha.
Bisu Cheikh Mouhamadul Fadal la.
Kenn du moom.
Gane jamono ci bis bu tedd bu màgg boobu. Xam nga sëñ Tuubaa, li Cheikh Ndiaye Daaru Salaam wax rek. Sëñ Tuubaa daal Yàlla da kaa faral.
Da ko faral.
Dëgg la nag.
Da ko faral ndax da koo beral loxo.
Da ko beral loxo.
Da ko beral loxo lool.
Mooy nëbb yëfam.
Waaw, mooy nëbb yëfam.
Dëgg la.
Ba ñëpp xam ne nëbb na ko, mu won ko sëñ Tuubaa. Ndax tamit benn, man de xamaguma benn nitu Yàlla ci gaa yu baax yi kuñ ne bisu Kazu Rajab bii Yonent bi riñaane woon ci la judd.
Dëgg la.
Ku dul Cheikh Mouhamadul Fadal doomi sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Moo tax gis nga sëñ Fàllu bu dëkkoon Mali mbaa Côte d'Ivoire, sëñ Tuubaa dana fa lëj la de.
Maa la ko wax, waxoon na ko di.
Ñun murid yi, su boobaa danañ am sérieux problème.
Waaw.
Léegi barke borom Tuubaa Mbakke.
Waaye Yàlla jox ko sëñ Tuubaa, mu nekk ci biir kër sëñ Tuubaa, di doomam.
Cappaaculi la de.
Bis bu tedd boobu yi nga xam ni doonu léegi Yàlla defaluñu ko sax ñaari bis, benn lañu ko defal.
Damaa dégg Damaa dégg bàyyi laat Abdoulaye Diop xabaat.
Loolu.
Waaw.
Waaw.
Nee na sëñ Fallu dañu lay.
Yàlla dañ lay mën a Mën a cëpp.
Yonent bi dañu lay. Mën a cëpp.
Waaw.
Waaw.
Jiim ak baaja ba mu ko boolee.
Waaw.
Muy juróom.
Waaw.
Ba mu wàcc, ba mu nee lay moom ba muy ñëw.
Waaw.
Cëpp lay indaale.
Waaw.
Ndax julli juróom lay indi.
Cëpp gi.
La Abdoulaye Diop xabaar na ko.
Juróomi juróomi. Waaw.
Moom dafa dof moom.
Moom dafa yéeme.
Moom bopp bee yàqu.
Moom noonu la ko tënkee moom, nga xam ne lay jaag cëpp ja.
Waaw.
Benn la rek, boo ko limee benn la.
Ci la découvrir kii.
Cëpp
kii bi mu nee lay.
Non, c'est Abdoulaye Diop moom, man de Abdoulaye Diop
Sëñ Fallu moom daa du juyoo ak moom.
Waaw.
Nee lay mu ne cëpp di ko xaar ndax xam ne ni ndigal yi dana ñëw ñu war koo jëfe muy juróomi julli yi.
Mu jeex.
Yonent bi dem ba foofa indi juróomi julli yi ñëwaat cëpp ñu àndandoo di ko julli noonu.
Waaw, wallaahi. Waaye màggal la goo xam ne wane na bu baax a baax a baax fi sëñ Fallou teg sëñ Tuubaa ak kan mooy Cheikh Mahamadul Fadal. Waaw, néew na ci réew mi bis boo xam ni yëngoo na noonu, baree na noonu ay soppe, baree na noonu doole ci réew mi ku dul sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Bu bisu sëñ Tuubaa bi weesoo rek, bisu Cheikh Mahamadul Fadal bokk na ci bis yëpp gën a mag ci réew mi. Ñépp a ko bàyyi xel, ñépp a ko bëgg moom sëñ Fallou, ñépp a ko bëgg.
Moom kay bu la neexee nga ni sëñ Fallu bisam bii, bu dul gàmmu di bisu yonent bi ak bisu sëñ Tuubaa, sëñ Fallu ëppale bis.
Moo ëppale bis.
Man ci li ma gis, ah.
Ay turandoo. Ay turandoo tamit.
Ay turandoo.
Ku dul sëñ Tuubaa mi baayam mbaa Muhammadu Rasulullah alayhi salaatu moo la ko ëppale.
wasalaam Ci sëñ Fallu ku doy war la.
Ay turandoo.
Ah.
Kenn ëppalewu ko ci réew mi. Te loolu baaxam ak jikkoom ju rafet rek a tax. Ndax ñi ëpp ci ñu ko tuddee doom fekkuñ ko fi.
Dëgg la de. Seex, la wax nga ni.
Man de li ma ci indi sëñ Làmp mooy sëñ Fallu.
Waaw.
Jàngee naa ci moom ni wormaal sëñ Tuubaa moom la ciy juddoo ci njariñ ak teraanga ak sag kenn mënu ko xam. Ku wormaale ni moom sëñ Tuubaa dafa musta am moom Cheikh Mamadou Fadal. Wormaal ko ci wet yépp nag la ko wormaal. Bi mu gisatut sëñ Tuubaa ci sayr, daa di bàyyi boppam Cheikh Modou Moustapha.
Dëgg la.
Lu mu def neex na ko.
Way.
Ñaari lu ne mën nañ la ko nettali ci bëgg moom ba mu des sëñ Modou Moustapha bëgg nangam, sëñ Fallu bëgg nangam. Loolu moom yaakaaruma ni ci yoon wi nit mës na ko dégg.
Dëgg la.
Kon moom xamoon na kan mooy sëñ Tuubaa te wormaaloon na ko. Waaye dàkku mbégum sëñ Tuubaa ak bëgg ko. Te gis nga nu waaye bëgg ñu def la ko rek, defal noonu sëñ Tuubaa nga xool.
Walay dëgg la, walay dëgg la.
Sëñ Fallu ni mu def sëñ Tuubaa, noonu la ko sëñ Tuubaa def.
Dëgg la de, jël leen kii.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaw, sëñ Cheikh, Baye Laat moo dëkkaat rek.
Ah, Cheikh Blaat Njaay Njaay.
Waaw, dafa am lu ma waxoon ci sëñ Fallou.
Waaw.
Waaw, loolu nag laa na faaw ma kii ko rek, xam naa dañuy tëj jotaay yi mooy tax. Jublu ci soxna Jaara ji.
Aca.
Waaw, dama na ko woon sëñ Fallou, yow yaay imaam.
Waaw.
Di doomi imaam.
Waaw.
Di bàyyi imaam, di sët, di maam ci imaam.
Ay samba.
Sa lépp julli lay misaal. Ku wàcc ci julli, di jiitu julli, tabax fu nuy jullee, war naa ne yaay ngën gi imaam.
Lay lay da la.
Ko barkeel woon ci sëñ Fallou, waaw.
Seet kii de dégg naa ak si Ablaat li mu wax.
Waaw.
Yow de déggante nga si Ablaat Diop li mu wax.
Waaw, riis na de. Li mu wax ni day lu riis la, déggante naa sëñ Blaat Diop.
Waaw.
Waaye dafa fekk ma nekk ci ni sëñ Fallu wormaale sëñ Tuubaa ak dàkk mbégam. Dàkk mbégam rek a tax. Nde xam na ni sëñ Tuubaa Yàlla may na ko li mu koy may te dootu far. Bu ñu dajale woon bu ñu dajale wutoon di màggal màggalu sëñ Tuubaa gi ci Tuubaa, du tee sëñ Tuubaa ñëpp danañ ko xam.
Ala kulli haal.
Te ay mayam dana dugg fépp bañ di ko gis, comme neex ak comme naqari. Du ceeginu màggal gee ko wane de, sëñ Tuubaa di toll.
Moo ni toll de.
Waaye sëñ Fallu mi ci bëgg a dàkk mbégam nag, nga xam ne na ko sëriñ bi bàyyi woon, mooy maanaam bu wax seetee kenn ku ne na ko woote ci barab ba mu nekk rek dundal ko fa.
Dëgg la.
Loolu la sëriñ bi waxan comme ndigal. Fàttaliku bis bi, sëñ Fallu daan na nañ koy defee ci fii mu ne, ndax fi la safee.
Waaw, dëgg la de.
Looloo tax nag lu waay propagande sa bis, na nga moytu bisub sëñ Fallu, ndax sëñ Tubaa ko yoral boppam. Ndax moom moo bàyyi léppam. Wane bisub sëriñ Tubaa.
Dëgg la.
Gar ci bakkanam ne nañ koy defee fi moom.
Waaw.
Moo tax organisation maanaam màggalu sëñ Fallu, loolu ci loxol sëñ Tubaa la ne.
Dëgg la.
Moo tax Kazu Rajab force moom day neex moom.
Waaw, dëgg la de.
Parce que moo organisé
Maa la ko wax banque yi tëjoon ñëpp demit, Kazu Rajab moom force day neex.
Waaw, waykat wa dane ko Waykat wa dane ko.
ndax sëñ Tubaa ni def. Waaw.
Banque ba riisu, sëñ Fallu riis.
Waaw, loolu la Yàlla dogal.
Ñu ne ko li tax? Mu ne ndax banque ba ko fa amut dara, boo demee kenn du la fay, te foo tudd sëñ Fallu nu fay la.
Barke sëñ Tubaa, dëgg la.
Waaw, loolu moom rek riis.
Banque ba riisul de, sëñ Fallu riis.
Waaw.
Dëgg la.
Xam nga bi mu koy woote dafa wax wax ju am solo. Ju daw yaram. Dafa wax ni woowewuma leen lenn ci lenn.
Woowewuma leen
lenn ci lenn. Ndax su doon loolu du ma ko def ci waxtu wi nga xam ne nawet bi pareegul. Xam nga boo dee woo nit ngir njariñ, booy Waaw, waaye boobu bi mu koy woote jamono bi fekk na nawet ba sotteegul.
Da ngay xaar nawet bi am lolli.
Waaye mu wax leen ni damaa bëgg rek ñun ñëpp ñu bokk jariñ. Nga xam ni dafa xam ni lii njariñ la, mu yéene ko ñëpp kenn.
Waaw, moo tax jariñ na ñëpp.
Waaw.
Sëñ Fallu jariñ na ñëpp.
Te Yàlla.
Yàlla nañ ko Yàlla fayal.
Amiin, barke
sëñ Tuubaa rek.
Xoolal noonu, sëñ Fallu beneen affaire la.
Kenn du moom.
Non, sëñ Fallu beneen affaire la. Waaw.
Particulièrement nag ñun ñi nga xam ne ñoo bokk Daaru Salaam, nga xam ne ñun ci sunu suuf la feeñ.
Waaw, yéen de moom moo wax kenn du yéen.
ñun moom ñoo ci sago ba doy.
Non, yéen waa Daaru Salaam moom yéen a moom sëñ Fallu.
ñoo ci sago sago sago
Particulièrement nag man mii mu tuddee soroor bi nag.
Ay ca tàggoo leen. Sëñ Maxtaar, nañ tàggoo.
Ah, man de particulièrement sama doomi sëriñ jën ko tuddee ma yóbbu mag.
Ah, baax na.
Man moom sëñ Fallu kenn mucc ci de.
Particulièrement yi nar naa bari de.
Ah waaw.
Ma ne ko bu ñu wuy ma bu ñu waxee particulièrement.
Wuy ma sëñ Maxtaar bu xat la dugal boppam nag. Barki Rasul lay.
Xam nga Yow mii da nga noo dugal foo xam si.
waaye dina jàll de. Maxtaar laalalu diwo fi mu ne. Boo ko laalee rek yàqu.
Fi ne neex fi ne wuy ma.
Waaw.
Bu ma neexee ni particulièrement man mi nga xam doomi sëñ Fallu yi sob sëñ.
Yow kay kenn waxaale yow
Yow moom bu kenn waxul ci.
Waaw, ma ko Particulièrement yi daan nar a bari.
kenn waxaale wu la.
Dana bari de.
Nit ñi wàlli kay ñooy xat-xat la, waaye yow moom faroon lay fekk.
Sëñ Tuubaa, jërëjëf.
Le barke Sëñ Tuubaa Mbakke, lii moo neex waaye Yàlla.
Jàmm.
Waaw. Waaw, noo ngi ñaan sa Borom defal nu jàmm, di sant
Ñu waajal.
Amiin.
auditeurs yi ak auditrices yi. Baye Baara mi dugg léegi. Ñu ngi koy ñaanal mu gën a wér ci gannaawam jàmm. Baye Baara ku mat di ñaanal la.
Waaw.
Ndax daf noo wettili lool ci émission bi, du tàyyi du tàyyeel.
Tubarkalla.
Rajo bi chaque jour Océan FM rek. Du tardé dara.
Wallaay ndeysaan.
Seen blaat Njaay mii ak mboolem auditeurs ak auditrices yi. Seenu cant ak seenu ñaan ngeen gën a lu nu fi am nu bokk ak yéen. Nu koy cog ci loxol sëñ Baara.
Wallaay ndeysaan.
Baay Baara mu baax moom ak sëñ Blaat Njaay mi génn léegi. Di jaar sama gaay, Yàlla na leen Yàlla defi mag magi sëñ Tuubaa.
Amiin, barke sëñ Tuubaa.
Yàlla sàmm leen, yokk seen xam, bàyyi leen seeni xel. Cheikh na moon naa la te na mel li muy neex de, boo ko gisee mu jeex fii daa mel ni musuma laa gis, musuma gëj a gis.
Ndeysaan.
Waaw, wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërëjëfati sëriñ Cheikh Mbacké sëñ Dan.
Ay ca ma nga noonu, sëñ la am tàggoo nga.
Waaw, kon kay jox leen dig daje rek altine ak jàmm.
Ah.
Ci Soxna Jaara incha allahu taala.
Tàggool si Cheikh.
Waaw, mu jërëjëfati, di sant auditeurs yi ak auditrices yi, di leen jox dig daje rek altine ak jàmm, na ko ñëpp waajal. Ñu tàmbali nag spécial Soxna Jaara bu somi ci Poroxaan.
Ma nga noonu.
Ànd ko maam Lamp.
Waaw. Ayca ma nga noonu, ñu àndoon ak ñoom sëñ Cheikh Ndiaye Daaru Salaam, sëriñ Lamp Samb Baye Bouchra, waaye ànd ak sëriñ Makhtar Ngom sopp na bi. Di sant bu baax sëriñ Baye Modou Diop mi nga xam ni moom la ñu ubbee woon, nga xam ni wax dëgg Yàlla xol yëpp sedd nañ ci ñoom. Ñoo ngi ñaan Yàlla mu defal ñu dégg ak topp. Ñu leen jox dig daje incha Allah altine, danañ waxtaanee Soxna Jaara ak talaata Soxna Jaara Bousso.
Moom Lamp Fall TV muy soxna Jaara Cissé, ñu ngi koy taaxirlu altine incha allah ak yeneen soxna Jaara yi rek, koo xam ni moom des na ñëw fii ñu waxtaane soxna Jaara ngir bégal ci soxna yi. Kon ñoo ngi leen jox dig daje incha allah altine ak jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, jërëjëf.